المكين وعلى آله وأصحابه وخدمه ذوي الرضوان والتمكين. Mbokki, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki talibe yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara. Kenn ku nekk ab nuyoo akub ziyaar bu méngoo ak wàccuwaay bi la suñ borom jox. Ñoo ngi ciy jiital kilifa ak yoon wi, Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan suñ borom defal ko wér ak fan wu gudd, li ko mag ñi bàyyee mu di ko sàmm, Yàlla ba ci dara suuf, Yàlla na ko yóbbu fu gën a kawe fa mag ñi doon mébét, barakat Cheikhul Khadim. Di ziyaar bu baax jëwriñam ji ku nekkal Daarul Xuddoos di sëñ Ahmadul Muxtar, nekk ci bopp njabootu ak Cheikh Mouhamadul Moustapha, di ñaan suñu borom wan nu kiimaanu gudd fan ci jëmmam. Di ziyaar bu baax kilifa ak njaboot gi, jawriñi Daarul Xuddoos di sëriñ Cheikh Mbacke Madina, di ñaan suñu borom mu guddal aw fanam te wéral ay cëram te mottali yéeneem ci kër Cheikh Mouhamadul Moustapha. Di ziyaar bu baax kilifa jataay bi di sëriñ Moustapha moom sëriñ Cheikh Mbacke Madina, di nuyu mboolem mbokk yi fi nekk yépp, di leen ziar, di ñaanal ñëpp yërmande yi suñu borom akum njëggalam, barkeb Sëriñ Tuubaa. Di dolli ñaan bu baax a baax soxna si fi bàyyi ko bu yàggut, Yàlla na dëkkaale ak maam yi ak waajur yi jannatul firdaws, barkeb Cheikhul Khadim. Njaboot gi mu fi bàyyi, Yàlla na suñu borom teg loxo def ci barke, barkeb sëriñ bi. Ñuy jëkkante ak waxtu wi, di yëkkati sunu kàddu, muy kàddu fàttalante, kàddu laayante biir, mu jëm ci jataay bi. Nu bëgg koo xaaj ñaari xaaj. Benn bi mooy fàttali tuuti ci ki tax nu daje fi, muy Sëriñ Mbàkke Madina. Bi ci des mooy jottali kàddu yi cant ak i ndénkaan yu jóge ci sëñ Moustapha mi borom jataay bi. Noonu lañ ko bëgg a doxale, xam naa ci ab tënk lay doon incha allah. Li tax nu bëgg a fàttali Sëriñ Mbàkke Madina mooy dafa dund dund gu barkeel, dund gu am njariñ, dund goo xamante ni nii bagaas yi mu doon liggéeyee, bagaas yaa ngi fi. Moom nag lam amee ci liggéey ba yóbbaale na ko. Fàttali bokk yi ngir jumtukaay yooyu yi mu doon liggéey, kenn ku nekk ci ñun fopp ca la mu àttan, gànnaayoo ko ngir rawalee ko li des ci ak dundam ak waajale ko barab ba la ñu jëm, te muy dunduk ëllëg ga. Rawatina fii jamono toll, su fi tollee war na noo geestu sun mag yu baax yi, seen yitte ju kawe ja, seen jikko yu rafet ya, ndax àdduna fi mu toll nii daal lëndëm këriis, lëndëmuk timis la, lu mu gën a te jëm ca kanam di gën a lëndëm, gën a ñuul. Àdduna mënatu fee gën a baax, day gën a bon rek. Fu mbon gi aggut it suñ borom desewu ko ci kaw suuf. Ku bonul nag am na, waaye fu mbon gi aggut moom suñ borom desewu ko ci kaw suuf. Saa yoo xëyee jàkkaarloog loo xamante ni nii ku la waxoon ci gannaaw ni la dana am, nga ni ko déedéet. Saa yoo xëyee dégg loo xamante ni nii ci gannaaw ku la ne woon loolu da nga dem ba dégg ko, du am. Suñ demee ba réew mi toll ci lu neex waay taxaw ci pénc mi wax ko, ku la neex saaga ko, kuñ dénk nga lekk, koo déyanteel mu senn, koo wóolu mu war la, bu boobaa nag dañuy xam ni jikko yàqu na. Bu boobaa nag danañ taxaw gestuwaat, waaw, nun mag ñun amoon nu meññ ñu fi, nu yor seen deret, dëkk seenu gent, ci lan lan newoon. Loolu moo tax nu bëgg a fàttali tuuti ci dunduk Sëriñ Mbàkke Madina. Nit nag buñ koy fàttali loo xamante ni nii lu baax la te fekkiwu ko, dañoo bëgg mu am jom. Wa kullan naqussu alayka min anbaai rusuli ma nusabbitu bihi fuaad. Suñ borom waxoon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko danaa la fàttali dunduk yonent yi la jiitu, waaye dama bëgg nga amee ci ak dëgër, mooy jële ci jom, jële ci ak waaru. Loolu moo tax moo koy nettali. Waaye ñun itam lu ñuy nettali dundukaay yu baax yii fi jaaroon, du rekk Pour nu di ko yéem, dañoo bëgg nu xam ne ay nit lañ woon ñu nekkee ci société bi, waaye yor jikko yu rafet yoo xamante ne ni moom lañ gànnaayoo woon ba des jamono des di leen waxtaane. Seen jikko yu rafet yooyu yenn nun nu xool fan lan ci tollu, ndax jikko moom mi ngi dellu gannaaw bu baax a baax, ngi dellu gannaaw. Wala sax buy wax ak yow danaa la fu ndox daan taa boo demee fekk fa tepp teppal. Ma ni loolu musiba la. Tepp teppal fajul aw mar, raxasut bool, te day tilimali sër, te ci ngiis la jëm. Loolu mooy lu baax a ngi wàññiku. Fu ndox daan taa nga nit boo demee da nga war a xuus, su fekkente ne ni ak mbaax nga fa. Ndax sëñ Moussa daa wax ne fu lu baax ne ku baax ko fa yóbbu, waaye bu fa saxee nag ab defarkat a fa nekk. Lii nu yor nun ñëpp di ko sagoo, kenn rek walanteeru laxasaayu takk ndiggam ba indi ko fi, muy Cheikhuna Cheikh Ahmadul Khadim. Du famille, du ay góor yu takkutoo ànd ak déedéet, mel na moom rek. Waaw, jaahatu bil xat si nii na wax di la wax, man maa jihaad ay at, waaye ci sama xalima rek, yorul fetal, yorul jaasi, yorul dara lu dul xalima ak daa aku gëm Yàlla ak jikko yu rafet. Ci la Sëñ Tuubaa noté réew mi. Te ñim doon jàmmaar lool yoroon nañ fetal, yor mitrailleuse, yor këno, yor hélice ci bato yi, ba pare di pikiro kinin ba sibbiru mënalu leen dara. Ñuy door dàqeek mag ñi, rey ñenn ñi, ñi ci des ñu génne leen réew mi, ñi ci des ñu faagaagal leen, ba mu des jàmbaar ji nga xamante ni mooy sunu yaakaar, moo nu fi dajale ñun ñëpp, muy Cheikhuna Cheikh Ahmadul Khadim. Mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Sëñ Mbàkke Madina nag mënoo koo tudd te tuddoo askan wi mu bokk. Askan wi nag li may wax rek mooy aw sant taxut ñu di ko fàttali, waaye jikko ak jëf ju rafet moo tax ñuy tudd askan wa, te mooy Kokki gi mu bokk ak Ndaam. Jikko ju rafet lañ leen di fàttalikoo ak diine, waaye du Jóob ja, du Looja, du Mbàkke ja, déedéet, jikko rekk la. Ndax suñ borom bam ne wala xadd arsalna nuuxan wa ibrahima wa jaalna fi suriyatihima an nubuwata wal kitaaba, la ca suñ borom teg mooy fa minhum muhtadin, am na ci ñoo xamante ni jub nañ, waaye Yàlla dane wa kasirun minhum, ñi ëpp ci ñoom nag faasiqoona, ay kàccoor la. Loolu daa tasaaroo fépp. Loolu moo tax jikko la ñuy nawe nit. Li tax nuy fàttali askan woowu itam, dañoo bëgg ñooñ jamono ji am luñ ci jànge, mooy aw jiw dañ koy tànn. Nit ba mu gëneegul àdduna lañ koy tàmbalee yar. Su xasee gane àdduna tëna, am na ci jikko yoo xam ne mënatoo ko dindi, ndax ndono la, ca deret ja la nekk. Moo tax wolof daan wax ni ku la càmmiñam neexut bul jëlub jigéenam, ndax boo jëlee jigéen bay càmmiñ la képp ngay jur. Moo tax mag ñi doon góorgóorlu ci tànn ki Yàlla yónni itam, joxoñ leen fañ waroon a tànne. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na critères yi ñuy jëlee soxna, ñeent rekk la. Ku jël soxna ku ne am na ñeent yooyu bu ci tax nga yor soxna sa nga yor. Benn, mën nga koo takk ngir taar, lu xew la nag fi mu toll nii, fu seet wàcc ci dëkk bi boo taseeg jigéen ñi ak gone, lu ñuy wax mooy nu seet ba mel, waaye bu fa amee at luy jikkoom la ñuy laaj, laa jotuñ melokaan wa. Kon jikko ja mooy la sax. Kon manees naa takk jigéen ngir ab taaram, yonent bi nee na bonut waaye gënut. Manees naa takk jigéen itam ngir famille bu mu bokk. Sénégalais wax koo wax nun la ci jax bu rëy laa bokk, donte kenn la ab yaxam tuutut nag, ndax nun ñëpp ci aadama rek loon bàyyi ko, waaye gënut. Manees naa takk itam ngir situation, mooy financièrement daa bokk ci famille bu am xaalis. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ngeen di jël, jël leen borom jikko ju rafet, borom diine. Nee na su ngeen ko defut door ngeen seen loxo ci ëkk. Bokk yi, li gën a jafe mooy jurum njaboot ñëpp baax ak a jafe. Loolu nag dara du ko waral lu dul tànn fa ngay jëlee. Moo tax góor ñi, bala ngaa takk soxna, imagineel ba xam doom ju mel nan nga bëgg ba pare door a wari ndeyam ci biir société. Bala ngaa wuti borom kër, xoolal ba xam njan doom nga bëgg, nga dem wuti yaayam ci biir société, baayam ci biir société. Ndey dañ koy tànn, baay dañ koy tànn. Looloo taxoon Sëñ Tuubaa dénkoon maam Cerno Birahim ci ba muy dem ci géej gi njabootam gi, Daf ko waxoon ni ko sama njaboot, buñ fortaatu xam-xam, buñ fortaatu ay tool, buñ fortaatu soxna. Maam Cerno ni ko firil ma ko, sëñ bi ni ko fortaatu xam-xam mooy jàng ci ko xamul dara. Boo baree téere yoo jeexale, boroom xam-xam yi xam nañu xamoo dara ndax fi nga jànge leerul. Mu ni ko fortaatu ay tool, sëñ Tuubaa ni ko mooy bay ci suuf su sàppi, suuf su sàppi loo doon doon jàmbaar doo bari ay jaam ndax du nangu. Mu ni ko fortaatu soxna, sëñ bi ni ko boo doon wàlli it am saarit ngay jël. Wàlli lu mu tedd tedd te tànnut fa muy jële soxna, lu njaboot ga bari bari am saarit dong lay jur. Loolu sëñ Tuubaa ko wax, moo tax faaw ñuy tànn. Moo tax sëriñ Mbàkke Madina tànnal ko ay waajur. Loolu nag liñ ci mën a jànge rek mooy noonu dara rawagut ci ñun, ay gone rek fi nekk, ñu leen taxaw. Ku ci mat a dugg ci néegub sëy nañ xool fañ koy dugal, bu alal tax ñu dugal ko fa, waaye nañ xool ba mu doon ko war a àndal. Sëñ Tuubaa daf daan wax ni bépp sëy bu ñuy takk te ma doon ca dara, ñetti sart yi mun caa ñàkk, mooy nañ war a ànd, nañ bëggante, na ko góor ki tane ko jigéen. Mais su demee ba ñett yooyu mënta nekk, nga xam ni mënta ne, mais benn bi moom mënta ñàkk, mooy na ko góor ki tane ko jigéen ki. Ndax àdduna day néeg bu lëndëm, jigéen di silmax. Néeg bu lëndëm nag boo ci dugalee silmax te dugaloo fa ko tane, Sëñ Tuubaa nee na lu leer du fa juddoo. Moo tax mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Loola nag dara ju ca bàyyi ko te xam sa bopp, xam fa ngay teg sa tànk, sab dox mën naa sori. Moo tax toujours damay wax ni xalu sawara bu amee ay bokk te am ngelaw mën naa gën a boy taal bañ ko tibbe woon. Xalu sawara bu amee ay bokk te am ngelaw mën naa gën a boy taal bañ ko tibbe woon. Te aw xal bokkam mooy këriñ, bu amee këriñ lu ko wër am ngelaw, tabaarakalla léegi deesatul fàttaliku fuñ tibbe ji woon xalwa ndax boyu taal. Loolu nag kenn ku nekk ci ñun war na ko bàyyi xel. Matar Ndumbe moom mii moo jur Modou Fa Khoudia, mu jur Njaga Isa. Njaga Isa nag moo jur soxna Faati Isa mi jur maam Cerno Birahim ak Fatimatu Bintu ak Aminta Mbàkke. Fatimatu Bintu moom lañ jox sëñ Mandumbe, mu am ci sëñ Modou Xabbaan. Aminta Mbàkke sëñ Ndaam Abdourahman Lo lañ ko jox, mu taawloo ca Faati Lo, ñu jox ko sëñ Amar Fall Mbàkke moom sëñ Mbàkke Kajoor, mu am ci sëñ Cheikh Faati ak sëñ Abdul Xuddoos, xalifa doonoon na xalifa Mbàkke Kajoor, doomi ndey sëñ Mbàkke Madina. Mu teg ca Aminta Lo, ñu dénk ko Cheikh Mouhamadul Moustapha, mu am ci soxna Mariamu ak sëriñ Mbàkke Madina. Ñu teg ci soxna Assuloo, ñu dénk ko soxna sëñ Fallu, mu taawloo ci soxna Mbeen Fallu mi taawub Cheikh Mouhamadul Fadel. Mareema ñu jox ko sëñ Basiiru, mu am ci soxna Assu ak soxna Daba. Soxna Assu ñu jox ko sëñ Abdou Aziz Baara moom Cheikh Mouhamadul Lamine, mu taawloo ci sëñ Moustapha Abdoul Aziz. Naka noonu soxna Xari mooy waajuru sëñ Abdou Xari mi waajuru sëñ Alaaji Mbàkke muy sëñ Fàllu moom sëñ Abdou Xari ak jaboot ko mu bokkal. Soxna Daba moo jur soxna Ngaya mi waajuru sëñ Cheikh Ngaya di jëwriñ ci kër gi, ñëpp xam nañ ay taxawaayam. Nga gis ni Njaga Isa moom mii moo jur xarimaam Jóob, mu jur soxna Aminta Lo, mu jur Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Lamine Baara. Sëñ Mbàkke Madina bu santul woon Mbàkke di mbokkum sëñ Moussa, ndax ñoo bokk mel na maam. Njaga Isa moom yi moo jur Ndaak, mu jur Masamba Gàdd, mu jur Mor Jàndam, mu jur Soxna Loo Jóob, mu jur sëñ Mbàkke Soxna Loo ak Cheikh Abdoul Fatah. Ba tey Njaga Isa moom yi moo jur Mareema, mu jur Maxtaar Mareema, mu jur sëñ Madiba Silla. Ba tey moom yi Njaga Isa moom yi moo jur Penda Buya. Penda Buya moo jur Binta Jaxate ak Mareema Jaxate. Binta Jaxate moo jur soxna Mbàkke Jaxate, mu jur sëñ Adi Touré ca Faas. Naka noonu itam mu jur Samba Aminta. Samba Aminta jur Penda Buya. Penda Buya moo jur sëñ Amar Fall Mbàkke ak sëñ Omar Mbàkke Gelongal. Ñooñu ci njaboot gi lañ bokk. Njaga Isa moom moo jur Madu Maam Soxna Fall. Madu Maam Soxna Fall moo jur soxna Faati Madu Maam mi waajuru sëñ Basiiru, mi waajuru sëñ Muntaxa mii doon xalifa sëñ Tuubaa. Ba tey Njaga Isa moom moo jur Awa Balla, Mayib Awa Balla. Mayib Awa Balla moo jur Awa Balla Kumba Ñuul, mu jur sëñ Moodu Awa Balla ak Cheikh Awa Balla ak sëñ Ndëkk Ña ak soxna Faati Mbàkke. Soxna Faati Mbàkke sëñ Souhaïbou bu lañ ko jox, Mu am ci soxna Seynabu Jaxate ak soxna Absa. Soxna Seynabu Jaxate sëñ Souhaïbou lañ ko jox, mu am ci sëñ Cheikh Mbacke Souhaïbou. Soxna Absa jox ko sëñ Abdou Lahad, mu am ci sëriñ Amsatu Mbacke Abdoul Ahad. Naka noonu kon gis nañ ni njaboot gu yaatu la ku suñ borom barkeel. Loolu nag mooy ñi ko jaboote ñoo ko tànnal ay waajur. Kon sëñ Mbàkke Madina sëtub sëñ Daam Abdourahman Lo, sëtub maam Cerno Birahima, sëtub sëñ Tuubaa, ñetti maam yooyu ku séq. Maam yooyu ku séq nag, sëñ Daam Abdourahman da ko wax ni ko maam yi nga am maa ci gën a yaafuus, su fekkee am nam saarit man lay doon. Loola ab soññ lay doon ci moom, ab fàttali la ci rek ñu xamal ko ni ko daa war a baax, baax rek la war a def, lu dul baax baax waru. Loola nag dégg na ko bu baax a baax te dund na ko, ndax sëñ Daam moom koo xam xam ni du am saarit, du ab yaafuus, ndax 1891 ba 1943 guddi gu jot.
Vous écoutez Baol Média.
Sëñ Ndaam Abdourahman Lo kaamilu alxuraan lay naafila te ñaari rakka la koy def, rakka bu ne fanweeri isi, te du tee bu xëyee xëy ca daara ja. Kon am na taxawaay bu mat sëkk. Bi Yàlla dogalee waajur yooyu yi mu am, kon tànnal nañ ko fu mu ganee àdduna. Koo dégg muy woyofal ab juddu nag da koo amut, waaye ab juddu moom léeg-léeg nga dégg ko naan loolu du dara, ab juddu ñëpp am nañu judd, déedéet. Bala nga koon a xam nga gis mbote bali bali nga di ko waxaale ak xarum pël-pël, lañ lay laaj ca mbote ba moo gën a seer fopp lañ lay laaj ca xarmali, kon bokkuñu. Wala nga yor fasu naaru góor gis keneen ko yor fasu par wala leneen di ko jaay, nga xam ne bokku leenu njëg. Juddu am na, bu juddu rafetee jikko day mat, te bu jikko matee rek jëf rafet. Ñaari bu nit day jëf ay sew-sew rek delluwaatal ci juddu ba xool ko, am na lu ca manqué, waaye am na loo xamante ne ni kenn sañu ko, ndax am na ñoo xam ne su fekkoon yaramu neen dagan na ci àdduna, ñoom tënju sax duñ ko def tënju. Waaye am na ñoo xamante ni fi mu ne nii boo tegoon 1 million ci buntu jàkka ja ni leen léegi ku sol ab seulement ko salopette da nga ko gis, da nga fa bari mbooloo moo gis. Waaye am na ñoo xamante ni boo leen waxoon turki ak caaye képp duñ ñëw, jomb nañ ko sol di dox ci loolu. Mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Kon tànnal nañ ko ay waajur yu baax. Bi mu waree dal jàng itam taxawu nañ ko mu jàng. Loolu itam de parents yi dañuy xam ni am nañ responsabilité ci njaboot gi leen suñ borom jox, ci taxawu leen ñu jàng. Moo tax ñu jàngloo ji ko alxuraan, jàngloo ko xam-xam, yaral ko ay cëram, tàggatal ko ay cëram ba nangu koo jëfe. Loolu lépp taxawaayu waajur la. Lu tax mooy jàng daa dëppwut ak bakkan, te gone ko nangoo jàng amut fenn, mag mu nangoo jàngale fi ne, ndax gone xamagut lañ koy def loo xamagut njariñam, faw dañ ko cay gax, ndax jàng daa dëppwut ak bakkan, bakkan da koy bañ te mënta ñàkk. Ndax Sëñ Tuubaa bañ koy laaj ni ko ndaw lu yarut, ndaw luñ yarut bu màggee nu muy mel, Sëñ Tuubaa ni leen mag mu xamadi. Ndax ndaw luñ yarut égal mag mu xamadi. Mag bu xamadee te am wërsëg du neex a dëkkal, ndax lu neex bakkanam dong lay topp, ndax xamut fu muy teg tànkam. Su amul wërsëg day dëgër bopp, kenn mënu ko wàññi. Noom nag réew muñ nekk mu yàqu, ndax yàq jikko moom borom bi jaaw ci gën a gaaw, ndax lu mu def gone yi dañuy defe ni dëgg la ndax bi jaaw bi, waaye buñ ko royee rek musiba. Moo tax nu war a sonn ci gone yi ngir jàngal leen. Kee nag ñi ko jabootee dañoo sonnoon ci moom, ci taxawu ko la mu war a xam mu xam ko, muy jàngal bokk yam fa nekkaloon, muy sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma, sëriñ Abdou Salaam moom sëñ Moussa, sëñ Modou Baara, sëñ Abdou Aziz Baara, sëñ Abdul Karim moom Cheikh Mouhamadul Fadel mu mag ma, sëñ Modou May moom sëñ Massamba, sëñ Modou Gelongal, ñooñu ñëpp ñoo bokkoon ne ca daara ji. Loolu boo taxawee seetlu tuuti rek da ngay gis ni ñooñe yi ñu tudd ca daara ja, ba ñu waree wootu seeni baay, ba ñu wootoo seeni baay, seeni baay gënu leen, seeni baay da leen a mag waaye gënuñu leen, ndax kenn ku ci nekk fa nga wootoo kër ga ak fa nga ko yóbbu sori na lool. Te loolu ay taxawaay rek la, loolu la taxawaay yi doon njariñ.
Bi nga xamante ne ni jàng nañ diine, ñu yóbbu leen Njaaréem, ñu wéyal seenum njàng, ñu yóbbuwaat leen Gànnaar, delloo siwaat leen ci réew mi, ñu nekk Njaaréem ab diir jàng, ñu indiwaat leen fii Touba, boole leen ak Cheikh Habibou Mbacké al imam, mu leen di taxaw ci xam-xam.
Yéen a ngi déglu Baol Média FM, kaddu gi di bàyyikoo fii ci Mbàkke tablo caabi xàll wa jëm Touba. Baol Média FM.
Ba ki leen doon jàngaloo xelam dal ci ni njaboot ki lii mu leen doon sant, moom xelam dal na ci ni am nañ ci luñ yalfandoo loo xamante ne nii bu ëllëgee buñ leen laajee duñ ko tontoo xaddamiku ak lewetali bët, xam nañ ci lu wér. Ñu jàng itam làkk wii àdduna di jàngale, jàngum tubaab mii jàng nañ ko, jëloon nañ ci ay cours particulier. Ñeneen ci doomi yoon wi te dëkk ci réewi taax yi, bu vacances jotee bu ñu ñëwee Touba doon nañ leen jàppale ci njàng mi. Sëñ Moussa wutaloon na leen ab inspecteur bu leen doon encadré bu ñuy wax Ahmed Hamid Wan, jàppale na leen ci bañ xam ca lu tolloo ak seen jamono lañ ci soxla woon. Loolu lépp dafay wane rek ni nu war a taxawoo njaboot te doon ne ko ci taxawaay mag ñii. La ci pare mooy liggéeyloo ji leen. Sëñ Moussa lijjanti ay suuf ba coow weesu ca, mu yóbbu fa sëñ Cheikh, yóbbu sëñ Mbàkke Madina. Sëñ Cheikh nay de lañ ko yóbbu, te sëñ moo ko ni suuf sa lijjanti naa ko ba coow weesu na ca, dama bëgg nga dem fa futti ku liggéey la ko wax. Ni sëñ Mbàkke Madina Touba Kayel suuf sa lijjanti naa ko ba coow weesu na ca am, ma bëgg ngeen dem ca liggéey ndax da ngeen ko man. Ñu ni ko war danañ ko man. Loolu mooy as gor dañ koy liggéeyloo, lu ko mooy dana sukk bëti woo moom foo xam ne waru ko foon a sëkk. Ndax santaane distaane soxla, distaane soxla ba pare dese ak sa dignité yombul. Distaane soxla dese ak sa dignité yombul. Moo tax sëñ Tuubaa daa leen wax ni na ngeen moytu ndimbalul koo xamante ni su leen dimbalee seen ngor dana ci des wala seen diine. Te bokk yi fii jamono toll, ñu bari jaay nañ seen ngor, ñu bari jaay nañ seen diine ndax weccatu bon wii nga xamante ni moom la ñuy sànni ci seeni loxo. Ñu ci bari amatuñ baat wala ñemetuñoo yëkkati seen kàddu ndax ay jox-jox yoo xamante ne ni benn tegewu ci yoon, te ñu ngi ko seqal seenu làmmiñ rëy na te am nañuy jumtukaay. Tax na kenn ku ci nekk di dox di nëbb. Ñoom suñ borom musaloon na leen ci loolu. Ginnaaw barab yooyu yi ñu leen yóbbu, ki leen doon yar daf leen a boole. Bokk yi ànd mënta ñàkk, ànd mënta ñàkk, te ay bokk dañuy jariñante. Suñu jariñante wut lu bari mën naa xew, mooy bañante ak fàttante ak négligence. Loolu mooy nit. Gis nga nit boo ko dul jariñ dana la fàtte, mbaa mu bañ la, mbaa mu wàcc la. Yooyu moom faw mu am ci. Waaye nit boo ko dee jariñ du la fàtte, du la bañ, du la wàcc, ndax danga ko amal njariñ. Moo tax sëñ Moussa daan wax ni doomu aadama yépp mënees na leen a sol ci menn mbedd, waaye mbeddum teraanga lay doon. Mbeddum teraanga ci nga mën a jiitale ñëpp. Teraanga nag la ci jiitu du jox-jox, ak yëg la. Ak yëg ci nga mën a may ñëpp ba desal. Yëg ci nga mën a may ñëpp ba desal. Loolu bokkoon na ci seeni jikko, nu war koo bàyyi xel bu baax a baax. Bi nga xamante ne ni loolu am na itam, mooy ñu nekk ak moom di liggéey, liggéey ba wutuñu ci woon xaalis, waaye liggéey daa mënta ñàkk ci as gor ngir mu mën a moom boppam, mën a moom ay xalaatam, faaw mu am fu mu sukkandiku. Loolu wala fi naan as gor day gor ci dara. Loolu moo mat a bàyyi xel. Mag ña nag liggéey dañ ko doon def ngir faj soxla. Léegi nag da ngay ñàkk maanaa ba pare door am xaalis. Kon xaalis amatul njariñ, amatul valeur, ndax léegi da ngay ñàkk maanaa ba pare door ko am. Mooy danañ la gis ci bunt bu ñu waruloon a gis, da nga yëkkati kàddu yoo waroon a kàddu yoo warul woon a yëkkati, da nga sant koo xamante ameloo ko ngërëm te jox-jox ba dong nga ko waral. Bu boobaa nag ñàkk nga maanaa ba pare door a am xaalis. Kon xaalis ba amatul guu, safatul dara. Mag ñi xamoon nañ loolu, moo tax ñu boofoon ci seen ngor, doy loolu la leen Yàlla jox ba kenn xamut luñ manqué. Loolu feeñ na ci dundu jàmbaar ji nga xamante ne ni moom la ñuy fàttaliku tey. Ki leen jaboote itam boole leen ak njaboot, boo leen jabootee da nga leen di boole ci sa nekk bañ xam ne dañoo war a ànd, te nga def ci yitte bañ xam ne ànd bi ñor na la.
Loolu dox na diggante sëñ Mbàkke Madina ak sëñ Cheikh. Seenu magante ñoom ñaar matul 10 at, 10 weer ak juróom, déggal 15 fan. Seenu magante ñoom ñaar matul ñaari ay bés. Te bu ñuy waxtaanee seen diggante, da ngay defee ni sëñ Cheikh Mbàkke da ko mage ay at. Te ki leen jaboote rek moo leen boole ci ànd ca bañ waree ànd di tuut tànk, di ànd di jàng, di ànd ba doon ay borom kër, waaye taxut mu bàyyi ba ci ak mujjëm. Woo na sëñ Cheikh, woo wéet ak moom, wax ak moom, ni ko Cheikh, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko àdduna soppiku la baaxoo, te àdduna dana soppiku. Mooy li mag ñi wax gunge àgg baaxu ci. Mu ko dama bëgg bu àdduna soppiku nga jiitu sëriñ topp ci yow, ndax danga ko man. Sëñ Cheikh ni ko danaa ko man. Ci ëllëg sa mu wéet ak sëñ Mbàkke Madina, ni ko sëriñ, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko àdduna dana soppiku te soppiku la baaxoo, ma bëgg bu àdduna soppiku Cheikh jiitu nga topp ci moom, ndax danga ko man. Sëñ Mbàkke Madina ni ko danaa ko man. Mu def ab diir, woo leen ñoom ñaar ak moom mii seen waajur, ñuy ñett, Yàlla di seenu ñeenteel. Mu ni leen la ma doon wasoo ak yéen laa bëgg, ñaar kernoo ak yéen laa bëgg nu wasoo. Ni ko Cheikh, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko àdduna dana soppiku te soppiku la baaxoo, ma bëgg bu àdduna soppikoo nga jiitu sëriñ topp ci yow, ndax da ngeen ko man. Ñu ni ko danañ ko man. Mu jëlaat kàddu ko ni leen kenn ku nekk ci yéen defal naa ko loo xamante ni mën naa toog bañatee gis moromam li des ci àdduna te mbiram di jag di dox, waaye su ngeen ko defee sagalu leen Sëñ Tuubaa, siggalu leen. Dama bëgg ngeen ànd te Yàlla tax. Bu ëllëgee ku ca war a topp Yàlla xam na ko. Ni ko Yàlla moo séddale te cër yi tolloowul, suñ borom moom la soob mu séddale noonu, waaye dama bëgg ngeen ànd te Yàlla tax. Ñu ne ko danañ ko man. Ànd boobee nag fi mu doon ni jamono soxla na ko. Ca seen ànd ba nga xam ne ànd gor la, ànd nit ñu nawlante lañ, ànd ku nangu kilifteef la, ànd bu rafet la boo xamante ni nii fi mu toll nii boo ko doon wër ci jamono pour nga gis ko dana jafe lool lool. Lu tax mooy sëñ Cheikh bëggut àdduna, sëñ Mbàkke Madina iñaanut. Ñaar yooyu rek day yàq ànd. Nit ku iñaan ak nit ku bëgg àdduna lu ñu ànd. Te fi mu doon nii jiitu li muy metti metti, fi mu doon nii toppee gën a metti, ndax booy toppee da ngay effacer sa bopp, sa dara ji jëpp da nga koy sippi jëpp, ndax toppee gaa tax. Da nga ci jàngeen sëñ Mbàkke Madina ku nangu kilifteef la, ndax koo xamante ni doomi bàyyi joo xam ne lim la mage matul 15 fan, nga toppe ko ni nga ko toppee, jikko ju rafet mënu ko weesu, topp ndigalul waajur mënu ko weesu, nangu kilifteef mënu ko weesu. Te loolu moo feeñ ci ak dundam gépp. Këram gi wuuf jumaa ji ak kër sëñ Cheikh, gis nga niñ taqaloo. Sëñ Cheikh a njëkk a miire. Bi miiree ñu wax sëñ Mbàkke Madina ni ko ndax doo miire sa kër gi? Sëñ Cheikh miire na, dañu loolu daa mel ni diir mbagg Seex la, diir ko mbagg la. Léegi rakk lu mu la ëppalee da la koy wan, day tabax ba col-colal tiim la, ay goneem di la sëpp booy sangute boo waxee ñu ne dafa iñaan. Waaw, damaa iñaane li ma yor. Nga xool ñoom niñ doon àndee. Manoon na ko de ni ko sëñ Cheikh ma ne noonu la mane woon ke, waaye orma moo tax mu bàyyi mu jàll. Toog na njaareem ci biir kees gi ñuy séentu, ñu ne weer waa nga ne, mu ne dee su ko waxee fii, weer yi feeñ na, kër sëñ Cheikh lañ koy wax, ndax mooy kilifa gi. Loolu orma mënu ko weesu, lu doy kiimaan la. Bi ñuy yoonal sëñ Moussa gannaawam, te sëñ Moussa génn àdduna ñu di ko yoonal Taïf Mbàkke gee, sëñ Mbàkke Madina lañ ko jaay, moo ko moomoon. Waaye sëñ Ahmad Tindo di ni ko xam naa ci bëgg sëñ Cheikh, waaye xam naa ngor ko toll di ci moom, lu mu bëgg it du ci yëkkati làmmiñam. Sëñ Mbàkke Madina jël kayit yi jox ko ni ko def nañ ko addiyee. Kuy joxe ab dëkk addiyee nag, kërug 20 mètre ak juróom du ca xuloo. Suñ kër yëpp tas na te miraas a ko tas. Loolu ñun ñëpp doon kër yëpp lu ci bari njaboot ga fa ne duñ tuddante te miraas dong nga ko waral. Lu kenn yor doyu ko nag, bu ko mbooloo seqee kenn ku ne bëgg ca am lu doy, ngor nekku fa, diine newu fa. Ñoom seen ngor mat na, seen diine mat na, amut lu ñuy xëccoo. Loolu feeñ na. Kon danga ci xame ni jamono soxlawaat na ay jikko yu ñu war a roy ci ñoom. Da nga jàng ci sëñ Mbàkke Madina ak woyof bu baax a baax, ak dara ji ko Yàlla jox ak li mu doon. Te cër bu rëy rëy la am ci suñu borom, bu rëy boo xam ñi mu dundandool ci jamono ñëpp xam nañ ko. Te bu teel na bi fi maam Thierno Birahim di ne, kon booba du mag, 1940 43 la maam Thierno dem, te sëñ Mbàkke Madina 13 la, kon booba day mel ni 30 ans la am.
Mu dem Daarul Muxti fekk fa maam Thierno siyaare ji.
Vous écoutez Baol Média.
Fekk am mbokk mu fa wàcc ku ñu wax sëñ Maxtaar Jóob. Maam Thierno yebal ko ni ko na ko taxaw, na ko jullee. Mu dem jullee ko. Mag ña dëkk ca kër ga gis ni sëñ Maxtaar Jóob mii ci mag ñi àndoon ak maam Thierno la bokk. Maam Thierno ko waroon a taxaw, waaye wërta yebal ndaw lii am fanweeri at mu di ko taxaw, donte ab sëtam. Ba wax ji àgg ci maam Thierno. Maam Thierno leen yéen di wute na ma ak gis-gis. Sëriñ day kum taxaw day ku Yàlla rus, kum taxaw suñ borom jéggal ko. Moo tax ma ne na ko taxaw. Te loola ba mu koy am boobu fanweeri atam matul. Kon da nga ci xam ne ku teel a sóobu ci jaamu Yàlla la. Yàlla xamul aw sant de. Du jàgge ni sant Mbàkke ga ko may de. Déedéet, ñi sant Mbàkke bari na, te ñu ko ci man lii may wax bariwul. Ko ci man bariwul. Waaw, wala ko ci man bu yi jàllee wala vidéo bi ak ci yow affiché woon ni man man naa ko, jërut coow moom. Waaw, kon loolu la taxawaay la. Te it ku ñuy wax sëñ Daaru Touré, ñi miin kër gi xam nañ ko, ak Baye Cheikh Mbaye Dikkëri. Baye Cheikh Mbaye dañu ko dama dégg nit ñi wax ni koo jullee mu texe, may laaj ba xam loolu dëgg la. Sëñ Mbàkke Madina ni ko loolu du dara. Mu ni ko ah, koo jullee mu texe loolu du dara. Mu ni ko loolu du dara. Mu ni ko kon luy dara? Mu ni ko bala ngaa kàbbar ñu jéggal ñi ci sa gannaaw nga door a wax ak néew bi. Loolu mooy dara. Wa fi zalika falyatanafasil mutanafisun. Waaye léegi xam nga lu ñuy xëccoo: kër gu rafet, oto, mbubb, te yooyu benn benn demu ci biir bàmmeel. Yooyu yëpp booy dem fii nga koy bàyyi, fii nga koy baax. Kon ñoom jëluñu woon loolu teg ci seen bët. Loolu bokk na ci ay melokaanam yoo xamante ni ne sëñ Blaat seer na ci moom ni bu sëñ Tuubaa dellusiwaatoon, sëñ Mbàkke Madina du soppi ab jataayam. Te moom ak sëñ Mbàkke Madina, ndax moom ak sëñ Blaat, ndax moom 13 la, sëñ Blaat 14 la. Waaye boo gisee photoom yi mu toog ak sëñ Blaat, da ngay defe ni sëñ Blaat da ko magee lu bari, siggi sax du ko def, te moo ko mag. Kon sëñ Tuubaa jaa tax danga ci jàngi ak taalibe bu baax a baax. Sëñ bi gane jënd leen, woo na leen ak ngan belal ñoom ñëpp, mu dalal leen ba digg bëccëg, mu wax sëñ Mansour Mbàkke ni ko wëral ma kilifa yi ba xam ci luñ ne. Muy wër kilifa gu te mu dem fañ ko dalal. Bi mu ñëwee ci sëñ Mbàkke Madina, daa fekk néeg biñ ko dalal, ngegenaay la wàcce, soonu ci lal bi, yor kaamilu Alxuraan. Sëñ Mansour ni ko waaw sëñ bi, mënoo yéeg ci kaw lal bi daloo la? Mu ni ko kilifa gi dafee ne moo tax, muy sëñ Blaat mi ne ci kër gi moo tax mu wàcc toog ci suuf. Loolu ab cër mënu koo weesu. Dem na Ndakaaru, am mbokk moom doon seeti mu wéradi, ñu ni ko sëñ Cheikh ngi fi fan yi génnut Sicap, mu ni xaaral ma jaar fi siyaare ko door a jàll. Jaar ci sëñ Cheikh, nuyoog moom, jàmmanteeg moom, xamal ko foofu mu jëm. Sëñ Cheikh ni ko doo mën a dem, bàyyi ko ci biir néegam, sol mbubbam dem wàcc ko fa. 15 fan sëñ Mbàkke Madina toog fa di xaar sëñ Cheikh. Loolu fi mu toll nii ñi ko ñeme bariwul, ñi ñeme bàyyi seen doom yi bàyyi ci seen biir néeg, seenum xel di dal. Déedéet, kan fa bàyyi aw fitam mayewu ko, yow mi ko fa bàyyi saw fit matewu, ndax dàpp nga ne balaa ñëw dana fi def loo xam ne boo wutut dana jeexital ci sa dund. Moom it day jàpp ne ay yëf la ndax moo sës ci yow. Fa la toog 15 fan di ko xaar Sicap gii rek ba sëñ Cheikh ñëw. Bi mu ñëwee sëñ Mbàkke Madina néew ko foo demoon, daa tàllal loxoom sëñ Cheikh ñaan, mu dolli continuer dox soxlaam, sëñ Cheikh toog. Loolu ànd bu rafet la boo xam ne jamono soxla na ko léegi, te jikko rek koy def, jikko ju rafet rek koy def. Nga xam ni kon woyof ak mën a muñ ak yaatu ak tabe ak lewet ak gore, yooyu mooy jikkoy sang, woyof. Nit ñi nag fi mu doon ni diis gan lañ def, koo ci wax ñaari fi mu doon ni muy fëggub dënnam di funki mel na koppit te dara nekku fa. Ku ci daggutu xaatim dugal la ci fi mu doon mënu loolu dara, te xaatim jàppul ñëpp. Loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Nit jox na ko turu Yàlla ni ko xool ko baax na. Li nga xamante fi mu doon ni moo jàmmal waa jamono, gone yi fi mu doon ni koo ci gis muy wëndeel aw tur lay wër. Foo ko dégg fi mu doon nii danga fa yàlla ay yoon, te gars yi yoratuñ tur bu am njariñ wu ñuy joxe, ngay nax rek. Am ku ko jox aw tur, sëñ Mbàkke guddi mu laal tur wa, ñu xëy jox ko ab 504 addiya. Ca 504 ya xewoon, mu bàyyi tur wa ni déetu ko laal, ndax mën naa am tur wi moo tàggat waa ji ba mu indi xaalis. Bu doon sama classe gi tur wi déetu ñu ko wàcc.
Waaye da ko bàyyi ni ndax mën naa am tur yi moo tàggat waa ji ba mu indi xaalis ba mu indi oto bi laalatu ko. Loolu lu doy kiimaan la. Yooyu mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Am na ci ku mbokk géwél yi ko ñëw yandu sil sëñ Cheikh di waxtaan ak moom ba mu yàgg mu wax ko ni ko waaw sëriñ mi lu ngeen ko yóbbu ci docteur yi ñu seet ko tuutaayam bii mu mel nii rek. Sëñ Cheikh Mbacke ni ko tuutaay bi du ak wéradi, ragal Yàlla rek ko teg. Ragal Yàlla képp ko teg, du ak wéradi. Loolu ku ne xam na ko cam. Asma mos na ko daaneel sëñ Ahmad Tindo di ñëw fa seet ko, waaye docteur mu bindal ko ordonnance taxawu ko ba mu naan ko mu dem këram. Ca suba sa sëñ Ahmad ñëw di ko seet si laaj ko noo def, mu ne ko tànne naa bu baax ndax biig ba nga fi jógee, démb ba nga fi jógee ba añ bi ñëwee laal naa ci te reer ba yàkkamti naa ko te nelaw naa, waaye daa takk ordonnance ba teg ko ca tànkalal. Sëñ Ahmad ni ko lii nag, mu ni ko Ahmadu, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko mag lépp lu yokk ay nelawam du yokk ak bëgg lekkam saytaane la, saytaane la. Te bis bi seen nga gis koy bind luy ordonnance ak naa ni doom naan dama am sommet fi mu dama manqué nelaw wala dama bëgg appétit lekk góorgóorlu moom xool ko foofu mu newoon. Kooku nag jikko yooyu yi mu yor yooyu la jamono soxla. Doonoon itam ku bëgg jàmm lool, ku bëgg jàmm. Daf daan wax sax ni bu kenn di ñëw di ma nettali sëriñ moom ku sukk fi moom da nga ko wax lu mu xam, parce que bari na lu tasaaroo ci àdduna yoo xam ne nettalee ko indi. Taalibe yi baax nañ lool de, waaye bari na lu yàq ci kër sëriñ si. Baax nañ lool nag, waaye fi mu doon ni sëriñ bu fi jubóot ak say rak buñ ko toppatoo la tax ci taalibe yi la jóge. Sëriñ bu fi jubóot ak ci taalibeem ñaare boo ko toppatoo, sëñ Mbàkke Soxna Lo daf ko daan wax, daa naan ki la jox boppam jox la njabootam di la liggéeyal di la jox alalam, néew na mu wéet ak yow wax la dara te gëmoo ko, waaye ñi ci ëpp waxuñu dëgg. Ñi ci ëpp taalibe léeg-léeg mu wax ak yow ba jooy te Yàlla xam na ni waxul dëgg. Waaw, léeg-léeg mu indi lu bare bari jóor la ko, waaye fi mu ne nii dara du ci dëgg, dañuy tricher rek. Sëñ Cheikh Mbacke daa am ab Seex bu ànd ak taalibeem ñëw, ñoom nekkuñu woon foofu. Sëñ Mbàkke Madina bari na loo xamante ni magi taalibe yi ku ko ci mu daan nuyoo loxoy kese booy dem mu wut dara jox la, ndax ne ku daan indi mosulaa nuyoo loxoy kese, saa yu loolu nuyoo loxoy kese yorul dara, yorul dara. Daana wax ni itam ni addee jii ñu leen di jox lu mu bari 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 waruñu cee lekk lu weesu asaka, mooy bu dee 19 dañ ko war a delloo ci Yàlla, waaye benn ba lañ war a jëfandikoo. Ñoom nekkuñu woon foofu, ndax dafa daan ni addee yi denc wut commerce wut, denc wut commerce wut, waaw, denc wut commerce wut. Te loolu la doon jàngal ak njabootam. Kër sëñ Cheikh gii rek gii ci gannaaw ko sëñ Mbàkke Madina, bitig boobee ca koñ ba sëñ Cheikh ko fa tabax, waaye sëñ Mbàkke Madina ko addee mënta ànd ak bénéfice. Moo tax léeg-léeg nga dégg ñu ni sëñ diw dañoo toj koppar foram, ma ni waaw góor, ndax dañ koo denc loowut, dégg nañ soxla ba tàyyi da ca jéemut dara. Loolu rek lañ ñu boole. Ayo, kon dañ gis ni ku nangu woon a liggéey la, waaye ku amoon njariñ la. Am na pël yu ko musa ruural ci ay daaraam ba dongay jàpp jurug pël ya di leen fay yu am ruur. Pël yi ba ñëwee ci sëñ Mbàkke Madina wax ko, da leen a laaj lu leen dongay laaj, ñu wax ko ab som, mu yëkkati som ba jox leen ni leen bu ngeen demee fay. Kooku bëgg jàmm la. Jikko yooyu mu yoroon buñ ko boole woon di ko dund, réew mi du agsi fii mu agsi. Waaw, tiitaangi ji nit ñi tiit jëm ci kanam, jikko yu yàqu rekk ko waral. Ñàkk sóoraale ëllëg dong nga tax. Ñoom nag seen lépp ëllëg lañ ci doon sóoraale. Waaw, ëllëg bu ñuy dajeek suñu borom bi ca daje booba nga xam ne kenn du échappé te ku ne la nga fa indi lañ lay delloo. Moo tax fii jamono toll ñoom sañuñu ko woon. Loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Mu bokk ci ay taxawaay mooy ginnaaw boo xamante ne ni sëñ Cheikh jóge na fi, mu nekk ci kanamu njaboot gi. Loolee leen sëñ Moussa dénkoon mu ànd kook sëñ Cheikh. Ginnaaw sëñ Cheikh it noonu la dunde ak njabootu sëñ Mourou Moussa gépp, mooy yiir leen ne ci seen kanam te mat ko sëkk nag ci jaamu Yàlla ak dëddu àdduna ak dimbali bindeef yi kemtalaay kàttan. Dayira rek gannaaw sëñ Cheikh la ko am. Dayira Islaahu Daarayni bii fi nekk gannaaw sëñ Cheikh la ko taxawal.
Waaye diirub sëñ Cheikh Mbacke du fi taxaw dañ leen benn daayira fi am, Cheikh du digle may digle. Kon dajale mbooloo mosu koo ñor. Li ko ñoroon rek mooy na mbooloo mi ànd, nañ nosu wéy ci benn baat. Loolu ba demee yitteem itam bi mu wutoo sëñ Cheikh nekk ci bopp njabootu sëñ Moussa gi, la mu njëkk a def mooy tabax jàkk, muy jàkkay Daaru Xuddoos jooju. Moo tax tur wi lëkkaloo ak jàkka ji, jàkkay sëñ Mbàkke Madina la ñuy wax, jàkkay sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa foofu la defee li'tikaaf ci ama bay sa siñ, muy 1312, fukki fan yi mujj ci koor ga. Foofu la sëñ Tuubaa jëkk gisee yonente bi ay yaanan bët nga xam ne nelawul. Te nee na bay na xijaabin raqiq la wax, rideau bu transparent moo dox sama diggante ak yonente bi, mun mu ko jox loxo waaye maa ngi koy gis, di gis ahlu badri mi ànd la. Foofee la sëñ Tuubaa jaayante dem ci géej gi ngir loolu yi mu xeemeem yitte ji. Loolu itam murit yi war nañ cee roy sëñ Tuubaa ci yitte ju kawe. Diggante yonente bi ak sëñ Tuubaa 1312 sori na lool, 1312. Sëñ bi di gis yonente bi ayaanan, te booba 40 atam matagut. Sëñ Blaat nettali na ko ne ko booba 40 atam des na ñetti weer. Noonu sëñ Tuubaa bi mu demee ak léegi matagut 100 at, te noonu gént gis ko tënanu, gént gis ko tënanu. Fi mu doon ni ko la fi nettali danaan bi ma géntee gis sëñ Tuubaa, boo ko laajee nu mu mel dana photo bii taxaw la lay wax. Photo bi nga xamante ni daanaka dañ ko copier ci suñ xol yi, bu ñu nelaw sax dañ koy jenneer. Waaye sëñ Tuubaa moom bu defoon bopp neen jaar suñ biir dana nu rëcc ndax xamuñu ko, kenn ko ci xamu amul. Moo tax photo bi indi ay complication ndax dañ ko xamul. Te ñi nu ko jëkk a nettali li ñu wax ci moom du dëgg, mooy yi ñu nettali daa wuute ak moom ni mu doon dunde, moo tax am solo. Kon jàkka jooj yi moo ko defaraat, mu doon jàkka yi sëñ Tuubaa ju mu gisee woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, takk fi ay bagaasam dem ci liggéeyam bu rëy bii nga xamante ni moom la liggéeyoon ba ñibbisi. Jàkka jooj yi xaas ju rëy rëy la am, waaye mboot ma dañ koo dëxëñ, dañ koo dëxëñ. Sëñ Daaru Touré nee na bi mu tabaxee jàkka ji ba pare, ni mag ñi def rek nga xam ne ci bitti la ñuy jullee, nee na dama ni ko jàkka ji de sonn nga ci pare, waaye mag ñi nanguwuñoo julli si taatu garab yi rek la ñuy jullee. Nee na sëñ Mbàkke Madina ma foo xam ne ku fa jullee dem àjjana de mëtt bañ a jullee, waaye fi mu doon jàkka ji du fees, événement rek lay fees. Kon da ngay xam ni li ñu war xamuñu ko. Daaru Touré itam nee na dikk naa fi wax ko ni ko daa am lu ma dégg, ma bëgg a laaj ba xam dëgg la am déet. Mu ni ko loo dégg? Mu ni ko damaa dégg ñu ne jàkka ji bis bi set Sëñ Tuubaa dana ci ñëw benn yoon. Sëñ Mbàkke Madina ko ëpp na ko, waaye wax ko ñaata yoon. Loolu da nga ci xamee ni dëgg gu ñuy buux buux loo amut. Foo gis nit ñi di buux buuxloo rang ak yaatal ma, boo ko laqar ci aw fen nga fa, waaye dëgg moom desu ko buux buuxloo, da ko baaxul. Gis nga jàkka yi, jàkka yépp ami rajo, ñeenti bunt yépp la ñu ubbi wala juróom yi, waaye jenn jàkka du fees. Te nit ñi xam nañ ni mooy dëgg, waaye marché moom mbagg ak mbagg la. Kenn ku ne defe nga ni sax naajee tax tey soqi ko wala jaraloo. Kon nit ñi àdduna leen ñor, waaye Yàlla moom liñ ciy sonn bariwul. Ñoom nag Yàlla da leen a jaraloon lu ne. Jëm moom taqaloo ak Alxuraan, foo ne sëñ Mbàkke Madina sa xel dem ci Alxuraan, foo ne sëñ Mbàkke Madina sa xel dem ci jaamu Yàlla. Ba léegi photom donc boo ko xoolee xool sa bopp da ngay am kersa, ndax dalay wóor ni kii moom ma nga woon ci la ko Yàlla digal. Yow nag yaa xamut ci loo ne, waaye wóor nañ la kii moom ma nga woon ci digalu Yàlla. Yooyu yëpp ay jàngat la yoo xam ne dañ ko war a bàyyi xel ci mag ñi fii ñu newoon. Léegi nag yoon wi moom tricas rek lañ fi nekk ak jouer ay film ay théâtre, maanaam dañuy xool ni bëgg nu ràbbe ko ni nu neex, askane la ko sëñ bi, te lépp doon i caaxaan nag, dara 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 wéru ci. Waaye sëñ Tuubaa moom fowut foluwut ant koy fo, déedéet. Mag ñi xamoon nañ loolu. Kon mat naa bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax, ndax foofee ñu nekkoon foofa rek mooy nekk waay ba. La leen sëñ Tuubaa digaloon daal mooy sax leen ci jaamu Yàlla ak jàng Alxuraan. Moo ko sëñ Cheikh, sëñ bi da leen waxoon ni leen na ngeen sax ci jaamu Yàlla ak jàng Alxuraan, su ngeen ko defee la neen lu waay yor te defut ni yéen danaa ko nangu jox leen. Ñoom nag ñi leen tane bariwut, su fekkee am na ñu leen tane bariwut, ndax li ñu waroon def lépp def nañ te àdduna jëmu leen, ngor tilimalu leen. Loolu ab tënk la woon rek bu gàtt ci bàyyi xel dundu Ñuy fàttaliku ci lan la nekkoon ba tax ñu di ko fàttaliku. Am na benn góor gu ko mës a indil ab néew, ab seex ku ñuy wax sëñ Mat Lamin Njaay, ab taalibeem bu faatu, ab buuse, mu indil ko sëñ Mbàkke Madina. Sëñ Mbàkke Madina ni ko ci lum newoon, mu ni ko ah xanaa faat waxtoog faat bakkan. Mu ni ko ah, mu ni ko waaw, waaye nag taalibe bi moom jàppoon na ni lu mu mës a am man la ko jox, ndax defe woon na ni lu ma wax Yàlla mu def ko. Taalibe bi jàppoon na ni sëriñam boobu yi moom la Yàlla di déglu, ba tax na lu mu am moom la ko jox. Sëriñ bi tam wax na ko sëñ Mbàkke ni ko ah lu mu mës a am rek man la ko jox de, ndax foogoon na ni lu mu wax Yàlla, lu ma wax Yàlla mu def ko. Loolee mu foogoon ci man nag laa foog ci yow mii, moo tax ma indi ko. Mun ko nañ ko indi, jël responsabilité jullew. Loolu du lu ndaw, waaye loolu lépp dañu xam ne xaw a dee ko tax moo ko maye. Bi xadril kaddi taksibul maali fa man talaba al ula zahara layali. Waaw, nabbahtukum ala kaddin bada lii qabla an ara ridan mu abada. Sëñ Tuubaa nee na ngërëmul Yàlla lii ma am mu sax fi du fi jóg, xaw na maa dee door cee jot. Waaw, yëfi nag léegi ku bëgg a jàpp ni moom aw sant rek moo la ci boole, mooy tax nga am ngërëmal Yàlla, wala nga jàpp ni àgg nga, wala ak mën a wax, wala bari feem, mbaa yor turu bënn, yooyu jotewuñ dara. Sëriñ bi moom neexut àgg, mag ñi xamoon nañ ko bu baax a baax, ndax sëñ bi àdduna da koo gaw ci wet yépp. Man ngaa dox ba àdduna gàllankoor la nga jàpp ne àgg nga ci sëñ Tuubaa fekk àggu ci moom, ndax àdduna day joxe daraja, àdduna day joxe mbooloo, àdduna day joxe alal, àdduna day joxe ndomb ak tànk, yooyu yëpp àdduna da koy joxe. Moo tax léeg-léeg nga gis ko fudd yëkkati loxoom naan sant naa sëñ Tuubaa, te boo ko laajee lu mu am fi mu ne nii danaa la waaw sama bien yi, sama kër gi nangam ak nangam, sama oto bi, yooyu yoonu sëñ bi néew ci. La dox ba waxoon rek nee na xaalis moom tubaab bee koy liggéey waaye Yàlla koy séddale. Kon yooyu du sëñ Tuubaa, mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Nit ñi nag ñoo bëgg caaxaan ba booy caaxaan moom da nga leen di neex booy fo, waaye li lay xamal ne la ay caaxaan la, seetlu bu tuuti ngay def mooy nit ñi seen alal ab caaxaankatu ko mën a yóbbu. Waaye bu fekkente ne nii ci dëgg ngay jaar ñu jaar seen dërëm doo ko lekk, duñ la ko jox. Xool ko ci jàngkati xasida yi rek fi mu doon nii, jàngkati xasida boo gis ñu koy teral ca taaxuraan ma lañ koy terale, waaye bu dee jàng xasida képp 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 doo gis baas bi ku jóg. Waaye bu duggee ca taaxuraan maag màddaam ak wala fal ya nga gis nit ñi commencé. Gisaguma kuréelu xasida guñ fi joxagun wata wala ñu may ko ñaari dërëm, amut. Waaw, loolu mat naa bàyyi xel bu baax. Jërëjëf. Mag ñi foofu rek lañ ne woon, foofu la mag ñi nekkoon. Sëñ Mbàkke Madina mi foofu la newoon. Bokkam yu baax yi nga xamante ni ñoom la fi nekkaloon, foofu yi rek la nekkaloon. Li may wax nag mooy dama bëgg nun ñi nu góorgóorlu rek, nun ay ndaw lañ. Yoon wi sëñ Tuubaa mi ko doon taxawal amul fanweeri at bi muy taxawal yoon wi. Mag ñi dawoon wuy si ko seeni at bariwul woon te sëñ Tuubaa leen magoon. Nun ñii ñëpp ñu ci bari ci ñun suñu at maase na fanweer, te gént gént gu normal dong mënaguñ koo def. Waaw, ku ci gént dara fi mu doon mu xaw a wér rek fi mu doon nga wëree comme réew da nga gént nangam. Léeg-léeg nga dégg ko naa la mosal lu wakkaana àqan man bi ma ko jàngee dañ maa yàpp ci avion may naaw, léegi foo jëm, fam la la wàcce, da nga naawee rek foo dem. Waaw, léeg-léeg nga gis koo xam ne la ji man de biig bi ma ko jàngee li ma gis man la yow da ngay dox, ki gisul dara man ko yow da nga ci avion nga dugg, boo na duggee ci avion di naaw doo gis dara. Waaye kii ñoom ñii sëñ bi woo na leen bis boo xam ne daa def xaatamu Suleymaan wàq ca digg ba, tibb dugub def ca, jël satalaam sotti ca, ñaari yoon la xëcc kurus gi, mun leen waaye yéen liñ leen fàggu la gën lii. Am na yoo xam ne karamatul ayni dong la, du dara, dug wilaaya du dara, mbiri saytaane rekk la, Yàlla rekk mat a wuti. Ñoom foofu lañ ne woon. Kon mat nañoo bàyyi xel bu baax a baax. Moo taxoon Sëñ Tuubaa daa leen wax ne na ngeen wàcc lal yi te sañ ci der yi te muñ nelaw yi ba dem ci biir bàmmeel yi. Su ngeen demee ci bàmmeel lu ngeen bëgg a tëdd da ngeen ko tëdd, ab tëraay nga ca kanam da nga tëdd ba tëdd loo bëgg loon a tëdd. Te loolu am na, ndax ñi tëddoon ba léegi ñu nga tëdd fañ tëdd, te ñun ñi daan leen fu fekk tëdd fa ak ñoom lu yàgg, suñu borom door a jublu ci suñuy mbir, te tëraay ba neexut.
Waaw, tëraay boo xam ne da nga ni ñareet rek, amul banque, amul jóg doxi, doo tase kenn mu naan damaa doxantu joon ndax tëraay bi daa yàgg. Déedéet, ma nga ni leewu rek, kenn xamul ci lu mu ne, lu dul rafet njort rek. Moo tax ku fi góorgóorlu ci Yàlla dóor nga sa loxo ci ëkk. Ku bàyyiwul xel foofa nag, loolu neex mën ko ko def. Adduna moom mi ngi nii rek, melokaan waa ngi nii mu mel, lu neex waay na ca ne. Waaye man amila saalihan fa li nafsihi, in ahsantum ahsantum li anfusikum, man ihtada fa innama yahtadi li nafsihi, wa anna laysa lil insani illa ma shaa wa anna sa'yahu sawfa yura. Waaw, kon mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Loolu ab tënk la woon bu tuuti rek, mu bëggoon ñu bàyyi ko xel ci jéem a roy mag ñi, bañ leen a def ay miracle. Bu ñu waxee rek nga yu ñooñ de kenn mënta mel ni ñoom, dañoo amoon jom rek, te jom ba jom jeex mooy bañ a des ginnaaw. Li sëñ Bay Falloo doon wax rek, daa fekkee jataay ñuy waxtaan ci njàmbaaruk Cheikh Ibra Fall. Cheikh Ibra nii la mel, nii la mel, nii la mel. Sëñ Bay Falloo ni leen daal course boo fekkiwut moom mënoo caa jël pee. Nun fekkiwun jamonoy sëñ Mbàkke Madina, fekkiwun jamonoy sëñ Cheikh yooyu, waaye am na jamono doon fekke. Nun noo ngi nii, noo bokk génération. Sëñ Bay Falloo nag dajaa teg ne génération bii may dund, Mbay Falloo bëggu ci deuxième, ca bopp ba la bëgg a ne, première lay carte. Loolu kenn ku nekk ñun na def loolu, am yitte. Sëñ Tuubaa moom ku ko roy 24 heures soppi ko. Ñun ñëpp mën nañoo commencé roy sëñ, waaye boo nee roy sëñ bi danaa moo loolu daa mën a ne, loolu pexe seytaane la. Liñ lay royloo ci sëñ Tuubaa mooy sariatul muhammadiya bii Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam indi woon, te sëñ Tuubaa ne ci loolu lañ lay royloo. Yow julli loo wuñ la ci géej gi, dañ la bul faat waxtu rek, juróomi waxtu yi dee ko julli, waaye kenn waxu na la julli ci ndox mi, kenn boole wala ko nag, boolewuñ la ak gaynde, dañ ne la waxtu julli jotee julli. Loolu kenn ku nekk ci ñun mën na ko, kenn ku nekk ci ñun fi mu ne mën naa jël engagement ci jataay bi ne bàyyi naa faat waxtu, fu waxtu julli jotee te danaa julli. Jom rek la. Wala nga ne bàyyi naa fen, léegi daal dootuma waxati lu du dëgg, bàyyi naa lekk yëfi jàmbur, bàyyi naa jëw, yooyu yëpp fi mu ne ay engagement la rek yu ñu jël. Te ki nga ko séqal li nga soxla lépp mu ngi ci loxoom. Te pourtant man naa am fi mu ne nii boo ko deful keneen dana la santaat fee la neen loo xamante ni da nga ko def, te kooka la ngay wut ci moom nekkut ci moom. Fii ngay soxla docteur, dara tawat jot la nga dem seeti docteur, boo demee da ngay dagg ticket toog, moom buy woote du jaar ci sa tur, xamu la, ku ci topp rek lay wax la suivant, nga meebu dugg, du la laaj noo tudd de, lu lay metti la lay wax, yaay ratatati lu ne nga wax ko. Bu ko defee mën la summikul, danga ko war ne ko tax may summiku, man naam ki la naan summikul sax mën nga koo jur, waaye doo hésité, da ngay summiku, mën la yéegal ci kaw taabal ji nga yéeg. Waaw, mu làmb fu ne, fenn fu ne mu dugal fa loxoom, doo ko ni li ngay def lu mu doon, doo ko ni dara, te moom li ngay wut ci moom yoru ko, ak wér ngay wut te moom yoru ko. Ay tegtal rek lay def. Su paree mu jëlu kayit, bu jëlee kayit bay bind la lay laaj noo tudd, nga ni ko diw laa tudd, mu bind ordonnance jox la ni la na nga ko jënd, nga ni waaw, mun la boo ko jëndee nii nga koy naane, nga ni waaw, soo demee yaa koy jënd dem toog sa kër, mun la boo amee 3 weer nga del siwaat, te yow li ngay wut ci moom moom yoru ko. Naka mook Yàlla mi la digal julli nga lànk, digal la natt asaka nga lànk, digal la nga bàyyi jëw nga lànk, bàyyil fen nga lànk, ba pare ni da nga dem àjjana, foo koy teg? Kee 3 weer yim la jox boo dikkaatut lay jàpp ni dangaa dee wala dangaa wér, du la fi téléphoné laaj la ndax tane nga, yoonam newut ci yow. Ku mën a loolu sa moroomum doomu aadama war a mën a nangoo topp Yàlla su fekkee boroomum xel nga. Loolu mat naa bàyyi xel. Mag ñi foofu rek lañ ne woon, mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Kon loolu ab tënk la woon rek bu gàtt boo xamante ne ni bëggoon naa koo fàttalante ak yéen ci mag ñi nga xamante ne ni ñoo jàll te ñëw seen gannaaw war leen a wuutu, fan la ñu teg suñ tànk. Li ci des mooy kàddu yi sëñ Moustapha yëkkati woon jëme ko ci bokki taalibeem yi nga xamante ni daa ànd ak ñoom ngir jëmmi sëñ Tuubaa di liggéey. Ñu wax ne mi ngi leen di nuyu bu baax, mi ngi leen di sant itam, di leen gërëm ci seen pas-pas ak seen yitte ak seenu bëgg lu baax ci lu jiitu jataayub tay bi, ci mboolem yëngute yi nga xamante ni yéen a ngi koy def te Yàlla tax. Mu bëgg ngeen góorgóorlu bu baax a baax te sellal yéene yi, te fedd li pas-pas yi, te yokk yitte yi, moo fi maye dara. Loolu moo fi maye dara. Mu ne wax ni lépp lu ngeen di def na Yàlla tax, ndax Yàlla rekk mooy fay.
Lépp lu fi waay sonn te Yàlla taxul doo fayu. Kon du ngeen di sonn Yàlla tax. Fii nag yaakaar du fi tase, ndax Sëñ Tuubaa rek leen tax a jóg. Te sëñ bi moo wax loolu, moo ne yaakaar du fi tase su fekkee pas-pas bi Yàlla dong nga ci nekk. Sëñ bi nag néewul ko bëgg àjjana ñëwal, néewul ko bëgg àdduna ñëwal, kuy wut Yàlla ñëwal la wax, muridullahi. Kon day jàpp ni ku jóg Yàlla la tax a jóg.
Yéen a ngi déglu Kaddu gi di bàyyikoo fii ci Mbàkke tableau caabi xàll wa jëm Tuuba Baol Média FM.
Daam benn bis mu toog yor ci mbooloo, yor ab bant ni ci loxoom, as mbant su sew, yor ko ni ba mu yàgg mu sànni ko. Am ku toog ci jataay bi koo xamante ni bëtam yépp ci bant bi sëñ bi sànni dong ci la nekk. Wet gu ne ma ngi fay jóot jóoti, waaye sëñ ba nga koy bàyyi xel. Ba mu yàgg mu ni cëfit bant ba. Sëñ Tuubaa ni ko ana loo ci jublu? Mu ni ko Mbàkke, nun day def lu jóge ci yéen, lu jóge ci yow amuñu ci sago. Sëñ bi ni ko bi nga jógagut bantu kese la, waaye bi nga jógee wuti ko loo ci doon yaakaar suñu borom def na ko ci, ndax seen yaakaar du tase ci man. Moo tax foofu waaye dina na la Sëñ Tuubaa bàyyee, waaye bu la fa leneen bàyyi da ngay perte, doo ko am. Moo tax nañu fet di liwaat pas-pas yi te yokku yitte ji te sellal jëf ji, Yàlla rekk tax, na Yàlla dongu tax. Sëñ Thierno Diouf Lambaye daf ko doon nett, dañu dama mos a ñëw fekk sëñ bi tëju, mbooloo ma toog di ko xaar, ma yor duubal jox ko bëkk néeg bi ni ko bu sëñ bi génne nee ko Thierno Diouf doomi Aliou Diouf Lambaye moo ko joxe, ndax nee naa xam naa gis naa mbooloo mi booba gone la, bu sëñ bi génnee kër kër ji moom mënuma àgg ci moom. Mu toog ne ba sëñ bi génn, moom noppam a ngi ci bëkk néeg bi ba mu jox xaalisam, déggut waa ji wax ko dara. Ba sëñ bi duggaat ci biir, nee na ma song bëkk néeg bi poñe ko, ni ko li ma la wax la woon waxoo ko. Mais ba sëñ Tuubaa dégg kër kër ji, sëñ Tuubaa ni këccit bunt bi ni ana lu mu doon. Ma ne ko kii dama ko joxoon sama yëf, ni ko bu sëñ bi génnee nee ko Thierno Diouf doomi Aliou Diouf Lambaye moo la ko jox addiya, te bi nga génnee waxu la dara. Nee sëñ Tuubaa ni ko xanaa Yàlla taxul. Nee daal ni waat képp bunt ba. Nee na ca laa xamee ni lépp lu may defati Yàllaa tax, ndax Yàlla moom dara ump. Waaye looy def ngir nit perte nga, bu la nit ko waxut jërëjëf perte nga. Te nit mënulul moroom ja dara lu dul bàyyi la Yàlla dogal mu jàll. Moo tax sëñ bi nee na na ngeen góorgóorlu ci sellal seeni jëf te yokk seen yitte. Mais mi ngi leen di soññ itam ci ngeen boole seen bopp. Bu leen boole seen bopp rek ngir àdduna, daa bëgg ngeen boole seen bopp ngir ndigalul suñ borom. Suñ borom moo ne fa aqimu salaata wa atu zakata wa atasimu billah. Ànd farata la, suñ borom a ko santaane. Yàlla mi santaane julli, santaane asaka, moo santaane ànd. Te ku teqalikoo suñ borom dana fudd sa ndigg. Wala takunu kallazina tafarraqu waxtalafu min baadi ma jaahumul bayina fa lahum azabun azim la ci suñ borom teg. Ñi nga xam ne dañoo féewaloo, tàggale seen bopp, defi noonu, ginnaaw bu leen dëgg leeree suñ borom ne dana rëq seen ndigg. Te Yàlla ku ko xam-xam ne li mu wax dana ko def. Keroog ba mu ne danaa leen ray ak léegi delluwaatu ci gannaaw, te bés bi set ñu leewu suul. Noonu ngay xamee ne leneen la mu wax da ca àggut, waaye bu ci àggee dana ko def. Kon nee na ngeen boole seen bopp te Yàlla tax, jubloo ànd ngir Yàlla, di dimbalante seen kéemtalaayal kàttan, moo xam ci xam-xam la, moo xam ci doole la, moo xam ci wërsëg la. Nee na loolu mi ngi leen koy fàttaliwaat bu baax a baax, mi ngi leen di gën a soññ bu baax a baax ci ngeen wattoonte ci seen biir, ndax kenn ku ne xam nga sa bopp te sa morom ump na la. Te nit ñi poose Yàlla lañ, poos bu ne suñ borom a xam lam ca def, waaye kenn ku ne xam nga sa bopp te sa morom ump na la. Moo tax ne na ngeen di waggarante bu baax a baax te bàyyente xel. Loolu mi ngi leen koy dénk bu baax a baax. Mi ngi dénk gone itam ñu gën a góorgóorlu ci njàng mi, gone yi ci toll ci jàng. Sëñ bi nee na na ngeen góorgóorlu ci njàng mi bu baax. Ñi ci toll ci jàng métier nañ ci góorgóorlu, ndax gone kat bu tolloo ci jàng laneen loo ko seen lu dul jàng, lu loola baax baax ay caaxaan la, te bu demee tuuti dana ko gis. Mook mag mu jekk ci jaamu Yàlla ba pare ne ci laneen a dem, laneen loo ko mën a seen lu dul jaamu Yàlla, lu loola baax baax ma ngay fooyee boppam. Kon nee na ngeen góorgóorlu ci njàng mi ci ngeen toll, na ngeen góorgóorlu ci métier yi te bàyyi xel ñi leen di yor ci classe yi. Bu fekkee classe yi la, bu fekkee daara yi la, bàyyi leen ci xel ña ngeen yor, ci jox leen orma ak respecté leen, ndax mooy tax ngeen jëlee fa barke. Nit dana sonn ci dara ba pare du ca jariñu, te ñàkk barke dong nga koy waral. Bu dee métier mi itam na nga bàyyi xel ki la koy jàngal te jox ko orma te nangu koo sonnal ngir Yàlla. Soo ko defee da nga ca jariñu. Loolu itam bàyyi ko xel bu baax a baax. Di dénk bokki soxna yi ñu góorgóorlu ci biir néegu sëy te fonk kilifa yi.
Ñi ci amagul borom kër ñu toog sàmm seen bopp ba suñu borom teg leen ci loxo yu wóor yu ñu leen mën a yor. Ci jamono ju doy waar lañ toll, jamono joo xamante ni ni ju lëndëm la. Moo tax gàttal tànk yi te wàññi bëgg-bëgg yi te nangoo muñ. Su ngeen ko defee suñ borom mi nga xamante ni dara taw ko te nee na way muñ ñi la àndal, suñ borom dana leen defal lu kawe seen njort. Kaneen ku leen wax lu dul lool nag, da ngeen xam ne fitna rek ci la leen di dugal, ab coono rek la leen di yàggal boo xam ne bu ngeen ci duggee loxo dana dem gimiñ te du yóbbaale tib. Góorgóorlu bu baax a baax ci néegu sëy yi ak borom kër yi. Sa borom kër bu fekkee da ngaa jàpp ni melut na mu war a mel, nu mu mën a mel moo tax ne Firawna ak bonam moom agul ci Firawna. Bu fekkee da ngaa jàpp ni sa borom kër moom daa bari sikk, jàppal ni lu mu mën a mel moo tax ne Firawna. Yow it bu fekkee da ngaa baax it, loo baax baax jàppal ni daboo Asiyatu bintu Masahin mooy soxna si Firawna la Firawna yi bon bon teewul Asiya moomee newoon na ci ron Firawna ba suñ borom tabaxal ko njëriñ ci àjjana. Kon bonu borom kër gi yow bu mu la intéressé, defal li ngay def muy sa waru gar nga def ko ngir Yàlla. Suñ borom dana la añal te yoonu kenn du ca nekk. Añ moom Yàlla rek ko, waaye yow bul am soxla ci añ bi, amal soxla ci liñ lay defloo. Liñ lay defloo moom bu paree dana la daajal waay. Su fekkente ni gëm gi dëgg la, waaw, bu fekkee gëm gi dëgg la moom foofu rek la war a ne. Kon nan góorgóorlu bu baax a baax ci jaamu Yàlla te teg ko ci sunna te boole suñ bopp tey dimbalante te moytonte ci suñ biir te rafet njort ci jaami Yàlla yi. Bañ a àtte ci suñuy xel, bañ a far. Nun mënunoo àtte, Yàlla mooy àtte. Sëñ Muusaa nee na fekke ak tal ak àtte ak fay jëf Yàlla rek moo koy def. Loo fekke santal Yàlla, suñ borom la soob moo tax nga fekke. Loo fekkee te tal ko santal Yàlla, bul sant keneen, Yàlla tax nga fekke ko te tal. Bu ëllëgee itam suñ borom mooy àtte te dana fay. Misaal mi rek mooy dañ doon joxe benn misaal, mooy koo xamante ni daa dugg ci jàkka ji sax suñ borom faat ko, kii dugg ci baar bi dee, ñoom ñaar noo leen di àttee? Kii daa dugg ci baar bi faatu, kii dugg ci jàkka ji dee. Ñu ni ki dugg ci jàkka ji lu doon yitteem mooy dugg ci jàkka ji sàcc daal, loolu moo doon yitteem far mu dee. Ki dugg ci baar bi li doon yitteem mooy dugg ci baar bi waar waa baar bi pour ñu tuub far mu faatu fa. Waaye yow fi mu doon ci sama xelum doomu aadama rek boo doon àtte fi mu doon ni ki dugg ci jàkka ji ngay jox faveur. Moo tax àtte nun àtte loo wun nu far itam baax na, waaye farfarloo baaxut ci diine. Nanu boole sunu bopp te yéeneente jàmm te rafet njort ci jaami sunu borom. Yii kàddu la sëriñ bi waxoon ni naa ko yëkkati jëme ko ci yéen. Moom nag da koy ñaanal sunu borom guddal aw fanam te may ko wér, yokk wërsëgam, barkeb sëriñ. Moom duma wax ci moom lu bari, wax ni gub la rek wu toll ci focc, muur ko mbàjj gën woon ko picc yi. Ndaw la te jub na, waaw, sàmm boppam bu baax a baax.
Baol Média FM daal Mbégte la ci biir Bawol.
Nit nag bu fekkee doo ko seen ci lu Yàlla tere te la jëlul kenn ci alalam, doo wéet ak moom deru gor yàqu, boo dee wut àndandoo àndandoo. Kon nan ko ñaanal bu baax a baax suñ borom mottali yéeneem ci liggéey bi, ndax adduna bi jaxasoo na torop, doy na waar itam. Te Sëñ Tuubaa daana wax ni képp koo xam ne dees na la tudd di ma tudd, yaa xam loo mën a doon ci man, te su nit jógoon wut si la, su yemee wut si ma, su yemee ci yow du ma ko jaral ak si ndax saw melokaan. Sëñ Tuubaa nee na doo jéggi siraat mu ko te loo yowuñ ko mag. Te bari na lu bon lu ñuy yàq loo xamante ni nii taalibe yi rek tax ñu di ko yàq sëñ bi, waaye sëñ bi moom yëpp luwut, déedéet, yëpp luwut de. Waaye melokaanu taalibe yi ak seeni defalin ak seeni doxalin moo tax nit sañ a yëkkati kàddu jëme ko Sëñ Tuubaa. Loolu nag ci noonu la, mooy fam joxoñoon dañu fa séenu. Kenn ku ne nag am nga responsabilité ci loolu, mooy jéem a defar sa bopp, yaral sa bopp, ba bu ëllëgee boo daje woon ak sëñ bi ni ko adduna yow laa àndaloon, bu la nee foo ma féete woon nga ne ko fii laa la féete woon, teel a wutu lay bala nga dem. Waaye yëgër yëgër rek na nag murid laa, murid laa, loolu aw làmmiñ dong koy wax. Sëñ Tuubaa nag ba amee ku dikk ci moom ni ko damay jébbalu, ne ko jébbalu waxi kese, su ngeen ko waxee dégg naa ko, su ngeen ko jëfee jàpp naa ko. Jëf ji nag mooy tege ci siraatul mustaqim. Loolu la waaye mën a wax mooy tege ci siraatul mustaqim. Sëñ Muusaa nag nga xam ne mooy borom ëtt bi daana wax ni képp ku ngeen àndal mën leen koo jaamuloo Yàlla, mën leen a tax mu lëggéeyal Yàlla, na ngeen teel a génn ci moom. Su ngeen ko deful bis dana ñëw nga ni siiwa tàggoog moom mu tëla tëj. Te Alxuraan wax na ko wa istabarra allazina uttubi'u min allazina ittaba'u.
Te intité lay baat dana fa am de, te warante rek koy indi. Ñàkk a wax la nga waroon a wax ak ñàkk a def la nga waroon a def ak wanu nit ñi melokaan woo xamante ni bokkut ak ni nga mel. Yooyu Yàlla du ci bàyyi dara mu jàll. Moo tax sëriñ bi nee na na ngeen dollee góorgóorlu bu baax a baax. Ñu ngi leen di sant, di leen ñaanal suñu borom def leen ay mag, te muy mag yu am njariñ, te saxal leen ci diine, saxal leen ci ak njub. Nee na daal foofee sëñ Moussa ne woon foofa la teg tànkam, te mooy sëñ Bamba ma jur, dégg naa ngërëmam ay yoon, waaye juba ma doy. Yéen daal def leen ko ab référence, def leen ko ab nawle, fas leen fu mu teg tànkam, bu teggee nag bu gestoo ngeen teg fa seen tànk. Loolu yi rek mooy tax ànd bi mën a rafet. Waaye rek gaa yi jàmbur moom du ma ko bëggee, damay fexe rek ni yow. Cetu jàmbur itam du ma ko tiitaroo, damay fexe set ni ñëpp. Suñ bàkkaar yii, suñ taq-taq yu bari yi, ku ci raxasut boo duggee ci biir bàmmeel danga ko rëcc. Benn sëriñ nag du bàyyi paxam ñëw ci sa pax di la wéttali. Sa pax moom yi la la fay wéttali yaa koy jëf, boo ko jëfut Yàlla dana rëq sa ndigg te kenn du ko yëg. Yenn yi ay caaxaan rek la. Waaye ci wax naa la yàpp nañ ko fii, diw nangu na ko, diw nangu na ko, teg nañ ko ci loxoy diw, mu teg ko ci loxoy diw, teguñu ko ci yenn loxo, Yàlla lañ ko jébbal. Foofu dafa ruqe ba nga xamante ni ña fa xam dara yombul. Dañuy gént rek ko demale. Koo wax danaa la biig damaa gént gis waa barsàq naa, waaye kenn mënul la cee wax lu wóor. Kenn dañuy demale ko fekkale rek, yaakaar rek. Ab jullit nag sañ naa rafet njort. Waaw, sañ naa rafet njort bu baax a baax ci ni bu kenn doon dem àjjana man lay doon. Waaye am na tiitaange nag yoo xam ne dañ naan bu fekkoon ni ñëpp àjjana jëm ba mu des kenn, nga jàpp ni kenn kooko mën a, te mooy alxawfu ak raja moom la ñuy boole door a mën a jàll. Waaye naagu gi moom ëpp na. Sëñ bi nag mën na lépp, waaye ndax dana ko nangu? Mat naa bàyyi xel de, sëñ bi mën na lépp, waaye ndax dana ko nangu? Am na ñoo xam ne daal bu ñu xewlee jaral na sëñ bi taale watam Dakar ñëw fekki si xew, waaye am na koy dëkkal fii koo xamante ne bu xewlee doo fa teew, doo ko laaj lu xew wa demee, ndax dala koo jëralul. Noo ngi jéggalu bu baax a baax, tamit suñu borom boole dimbali, defal nu tawfiq. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Baol Média FM nekk fii ci Mbàkke Bawol. Baol Média FM nekk fii ci Mbàkke Bawol, tableau caabi.
Waaye bokk na ci bon moom noonu xam maase nañ ko xam, ndax jikko yuy dellu gannaaw yoo xamante ni kenn xalaatu ko woon démb, te tey moo lëmbe penc mi fees dell. Yooyu nag war nañuy taxaw seetlu lu waral loolo. Bu fekkee soppiku bëgg nañ mu am, ndax daa mel ni fii jamono toll, sëy yi gaaw naa tas. Sëy yoo ci fas ñaare bala nga àgg ca weer wa nga ko fase woon, seen borom gis ca lu leen naqari lu jar ñu firi ko. Xëy na du yëpp nag, waaye am na ci ay benn benn ci biir. Bu ko defee day samp laaj, ndax góor ñi ñoo nangootu la yor soxna, wala jigéen ñi ñoo nangootu la sëy, wala kilifa daa amatut, ndax ñàkk xajonte. Loolu mi ngi am. Gaaw a gis sa bopp mi ngi am. Ñàkk sago gi mi ngi am. Waxante lu ñaaw mi ngi am. Defante itam mi ngi am. Te yooyu yëpp benn bu ci jur résultat bu baax amu ci. Sun maam yi démb xamuñu woon loolu. Bon nag mosu fee jóg, waaye nii mu maasee nga xamante ni moom daanaka doy na kiimaan, moom seen jamono ak woon foofu. Moo tax ñi dese ak mbaax akus néew sonn nañ, jaaxle nañ, ndax dañ caa wéet. Loolu nag fu jamono tolle war na noo dellu gannaaw, xoolaat mag ñi ñu amoon, taxawaay yiñ daan taxawee démb ba tax ñu muccoon ci yu mel nii, nu koy fàttalante ci sunu biir. Mu mel ne muñ dafa jeex ci ji jamono, rawatina nag muñ lante, te loolu bu génnee ci ab ànd dana doy waar lool. Woyof moom itam dafa mel ni daa bokk ci jikko yi commencé réer. Kenn ku nekk dalay imposé boppam, di la wan ni la nii la toll, may lii. Te loolu itam bokk na ci jikko yi nga xamante ne ni jikko yu ñu ŋàññ la. Xat Ba xajoowoo kenn. Loolu itam jikko ju tasaaroo la joo xamante ni bépp ànd bu mu dugg, ànd ba du jëm kanam. Ñàkk a tabe, muy nit ku nay koo xamante ni daanaka loo yëkkati mu defee ni moom ci boppam la war a yem, waaye wërta jàll ci leneen faneen. Loolu itam gis nañ mu doon jikko joo xamante ni ju tasaaroo ci penc mi la. Ak ngoreedi gi nga xam ne ngor moom jàpp nañ ni moom ci ab juddu rekk lay ne, te ngor jikko la. Ñaari goro mu jur ma ñetteel leen taxut a doon gor. Bu fekkoon loolu dong ngay tax a doon gor, day mel ni golo gor piir la, ñaari golo dong nga ko jur. Koo ci gis mu ñur ay boppam, waaye jikko ju ñaaw a tax bu ko baykat gisee yéene ko dee ndax ak mën a yàqal.
Baol Média FM 88.5.
Kon jikko la, te jikko yooyu itam gis nañ ni mi ngi suufe, mi ngi dem bu baax a baax. Ñàkk kilifteef gi nga xam ni daa fés ba ñëpp di ko teg bët, loolu itam mi ngi am. Mu mel ni kon laaj nañu xoolaat sunu doxalin ak njaboot gi ba xam li xew lu ko waral. Bokk na ci taxawaay yi nga xamante ni moo ko indi mooy ñàkk a tànn. Aw jiw dañ koy tànn, jiw dañ koy tànn. Ñu bari ci ñun nag danoo dox ba jaboot dab leen, waaye préparé wuñ ko. Bu fekkente ne ni préparé woo ko nag, wala jaboot dabee ngir mu tege ciw yoon dana jafe lool, ndax bâtiment bi ca fondation ba la yàqoo. Loolu itam mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Mu mel ni ñaar ñi ko séq ñoom ñépp war nañuy tànnante bu baax. Mooy ñi nga xamante ni dafa bëgg a samp ab foyer, war naa tànn, moo xam ku góor ki la walla ku jigéen ki. Muy bala ngaa dugg ci diir néegub sëy, war ngaa taxaw imaginer xool ba xam ban njaboot la bëgg, ban njaboot la bëgg, njaboot goog yi ma bëgg fan laa koy jële. Ma xool ña ma jàpp ni seeni jikko su ma ca duggee dana am njaboot gu mel ni gi ma soxla. Bu boobaa danga tànn ki ngay àndal, moo xam góor la, moo xam jigéen la. Kon yarub doom ñoo ngi koy tàmbalee ba doom ji juddoogut, waaye boo xaree xaar ba doom ji juddu yar ko tëna la, ndax finition ca tes. Moo tax wala fi daan wax ni képp ku la càmmiñam neexut bul jëlub jigéenam, ndax boo jëlee jigéen bay càmmiñ la doon ngay jur. Te doom waajur am na ci solo torop. Ñuy wax ne am na kenn ku ñëw ci benn boroom xam-xam, joxoon ko doomam bëgg mu yaral ko ko, doom ju toll ci dal jàng. Kooku wax ko ni ko kii yar ko weesu na. Mu yóbbu doomam am juróom-ñaari at rek mu toll ci dal jàng, mu ni ko kii daal yar ko weesu na, moom mënuma ci dara. Mu yóbbu, mu amaat doom mu fer, mu boole kook laytaay ya indi ni ko kii laa bëggoon nga dimbali ma ci yaral ma ko. Mu ni ko kii tam yar ko weesu na. Mu ni ko yaa ngi may bëgg a jaaxal nag, andi naa fi ku toll ci dal jàng nga ni ma yar ko weesu na, ma indi fi koo xamante ni bis bi mu fere del seegut nga ni ma yar ko weesu na. Mu ni ko waaw, bi nga bëggee ma yaral la ko danga ma ko waroon a wax ma tànnal la ndey ja. Kon ci tànn ndey ci la ñuy tàmbalee yarub doom. Lu am solo la, lu mat a bàyyi xel. Foofu la nu mag ñi gañee. Mag ñi barab yi ñu doon dugg, jikko ak diine moo leen fa dugal. Ñun suñ jamono taar moo xew. Saa yoo ne takk naa sa morom yi ngay àndal lañ lay jëkk a laaj mooy nu ndaw si mel, xaru kanam ba. Seet buy dem muy wàcc ku dugg bu génne danaan saa nu mel, waaye bu weer wa delsee ci déwén jikkoo ko fay bàyyi. Moo tax ki Yàlla yónni ci ñun waxoon na ni ñeent tax ñuy jël soxna, ku yor soxna ñeent yi am na lu tax nga téye ko. Benn Alal tax nga téye ko, wala ab jur gi ci famille sàngam la bokk, yax bu rëy. Loolu kenn la ab yaxam ci ndax ñun ñëpp ci aadama lañ bàyyi ko, wala aw askan, wala jikko ak diine. Ni ci ñun daa wax ni bu ngeen di takk na ngeen takk borom diine ju rafet, borom jikko ju rafet, borom diine. Su ngeen ko defut door ngeen seen loxo ci ëkk. Mag ñi foofu la nu rawe. Soxna si ñuy waxtaane sens boobu la am, mooy juddoo na ci kërug diine, kërug daara, ñu yar ko teg ko ci aw yoon. Moo tax ba muy jóg mu xam la muy wuti, ndax loolu su amut ki nga yabal di wuti mën naa bañ a indi dara, du indi résultat, ndax xamagut lu ko tax a jóg, xamu ko. Te seeblaat daf daan wax ni ñaar ñu séq lenn te lu ca sikk ñu jiñ ko ka ca des kañ koy jiñ war naa góorgóorlu, te doom lu ca sikk duñ tudd baay ba, ndey ji la ñuy tudd, liggéeyub ndeyama moom la ñuy wax. Te seeblaat daf daan wax ni doom su nampee merum baayam su baaxee lu Yàlla dogal la ci moom, waaye ndeyam faggulu ko dara ci lu baax. Te loolu jafe na ci suñ jamono ji lool. Ëmb doom ba xëy feral ko te yëkkatiwoo siditug jëg baayam, loolu yombut. Loolu mag ña muccoon nañ ca. Am ku ñëwoon ci Cheikh Mouhamadou Lamine Bara doon ko laaj ni ko liggéeyub ndey ak ñaanug wàlli yu lu ci gën. Sëñ Bara da ko ni ku ndeyam liggéeyut du taseeg wàlli yu bam di ko ñaanal. Loolu ay point la yu am solo yoo xamante ne ni mag ñi daanañ ko bàyyi xel démb ak barki démb, moo tax ñu am résultat bi ñu am. Ndax dafa mel ni néegub sëy njaboot rek moo ci mën a bàyyi ko, mooy ay doom. Doom yooyu nag dafa mel ni nekkinu waajur wa ci biir néeg ba dafa lëkkaloo ak seenuk am njariñ. Ba tax na koo gis mu di ko foyee xamut li mu dugg lu mu doon, mi ngi taal ay sëram ci kawam. Société sénégalaise bii nu suñ borom jox nag, li ëpp ci sunuy jigéen dañuy bàyyi ba paase njurum doom door a commencé góorgóorlu. Fekk nag booba li yàqu-yàqu na ba pare. Gis nga jamono bi nga tollee ci jur ak boot, booba la am njariñ, waaye boo paasee jur ak boot mel na ni coono ba amatul njariñ. Te léegi sax la ñuy wax naan liggéeyum ndey, waaye ndey ju nangu la ñuy wax, nangu, te nangu ci ab xol lay nekk.
Baol Média FM.
Loolu mooy tax nga am njaboot gu am njariñ goo xamante ni nii fa tabaarakallah gu sun borom def barke lay doon. Nit ñi nag boo waxee njaboot gu am barke, njaboot gu barkeel, seen xel ci xaalis rek lay dem. Mooy bu nit amee xaalis daal ñu ni mënta ñàkk am xaalis ndax ndeyam sonn na ci kër baayam. Gis nga kaneen ku ndeyam gën a sonn ci kër baayam fopp te moom yorut xaalis. Xaalis moom bokk yi sàcc bu raw sax mën na ko am. Xaalis du barke, déedéet, du barke. Kër gu rafet du barke. Fi mu toll ni Sénégal sàcc see fi gën a rafeti kër, te seetlul kër yu bari yoo fi gis ñuy tudd seen borom te ñuy fayu weer, la ñuy fayu weer bu ñu doon fayu fekk 100 at di ko tabax kër mënta tabax kër ga. Kon laneen luñ moomuta nga ci biir. Waaw, loolu bokkut ak li mag ñi doon wut, bokkut itam ak li ñuy wax. Mu mel ne diggante boobu yi day diggante bu mat a bàyyi xel. Moo tax ñu ni wax ni jigéen joo gis muy dem, su la neexee wooye ko ndey rëccu. Lu tax muy rëccu mooy bi njabootam màggee ni njaboot gi mel. Su fekkoon soxna sa daa baaxoon, rëccu na lu teewoon mu yokk mbaax gam nekke woon. Su fekkee nit ku toppoon bakkanam la ci sëy, maa tey la doon sëy, nu ko neex la ko doon defee itam, bi njabootam màggee rëccu na ko ndax na njaboot ga mel. Gis nga njaboot gu awtu yoon mook sayu ga taxawu ma xeeyam, boo ko séenee da ngay defee ni mën naa sàkket, waaye bis boo sampee say xeer ba def say laat, boo yëkkatee gattax ga, boo tibbee, boo xëccee findi fer ga dagg lay def.
Loolu mooy njaboot googu xamante ni seen ndey faggulu leen dara ci lu baax. Loolu nag mat naa bàyyi xel bu baax a baax, ndax nekkin wi ci biir kër yi la te waxtaane wuñ ko. Mag ñi xamee suñ borom dénk na leen xel mu rafet, ñaari bu ñuy waxtaane sëy ba gone dugg si dañ koy tëb, te dañ ko caa waroon a dugal ca wax ja, ndax moo ca toll war a dugg ci néegub sëy ngir nga dimbali ko ba addunaam du yàqu. Foofu la mag ñi ne woon. Moo tax mag ñi seen dund gépp daanaka ci ay lépp lañ ko daan lijjante. Lépp léebal seen doom mooy liñ nekkee duñ ko ko wax, waaye dañ koy léebal, jaare ko ci bukki ak lëg, jaare ko ci ay mala. Bu ko defee tuuti ci kanam, bu màggee ba jëfandikoo am xelam, dana xam lii ñu ko doon sax lu muy tekki. Waaye nun suñ jamono fi mu doon ni duñ lépp, maye la ñuy def, te maye moom ay fen la. Maye ay fen la, te fen bàkkaar la. Wa tarkukumul kasiba min tilawatil qur'ani. Sëñ Tuubaa nee na bàyyi fen moo gën jàng alxuraan, te maye moom ay fen la moom. Ki koy wax sax xam na ni da koy wax carrément damay maye. Mag ñi lépp lañ daan def. Moo tax am na ci benn boroom xam-xam bu doon wax doomam ni ko dama bëgg nga dem jàngi àdduna, waaye ci fasu naaru góor la ko yebal, ni ko boo fa jógee nga dem ci bar, soo fa jógee nga dem ci jaan, te lañ lay wax nga jàpp ko. Loolu mooy lépp. Xam nga nit du jàng, du dem di wax ak ku fas fas di ko tontu, nit du wax ak bar bar di ko tontu, nit du wax ak jaan jaan di ko tontu. Waaye mag ñi dañuy bañ a tooñ, dañoo maanoo, duñ tudd mukk der teg ca lu jaaduwul, waaye sañ nañoo yee seenu njaboot nag te jaare ko ci lépp. Waa ji ba mu demee ci fasu naaru góor ni ko sama baay ma fi yebal, daa wax ni léegi ma ñëw jàng si àdduna. Naaru góor dañu kon sa baay li ma dal lay bañ mu dal la. Mu ni naaru góor lu la dal? Mu ni ko berkelle sama dooma. Berkelle mooy doomi fas ak mbaam. Naaru góor ni ko sama dooma man dong la niru, koo gis sam xel dem ci man, te moo ma ëpp doole fopp, waaye buñ ko doon jaay maa ko gën a seer, maa ko ëpp ak njëg fopp. Kooku laaj ko ni ko lu ko waral, mu ni ko dama ko séqut ak sama nawle, moo tax mu mel noonu mu mel. Ni ko sa baay daa bëgg lépp looy def ci àdduna nga séq ak sa nawle. Loolu lu am solo la torop. Lu tax mooy da ngay léegi gis léegi fi mu doon nii, fii jamono toll ci am-am, fii jamono toll ci matériel, nga gis jigéen ju laxasaayu toppi koo xamante ni wóor na ko ni lam koy toppe buñ ko nangu woon teg ko fële ni ko waajaa nga ne léegi yoratu dara, nga wàññi ko. Kon fa nga teg sa tànk waroo ko fa teg, da nga seexluwul. Waaye boo doon tànn kooko da nga xam ne du sa àndandoo, te la muy jur jafe-jafe yi muy jur ma ngi ca kanam yoo xam da nga ci teg sa bët. Loolu ñàkk xam koy waral. Bi ci des ne dafa dem ci bar bi muy jub ndox mi, mi ngi seen bar bi, léeg-léeg mu dugg ci biir ndox mi, léeg-léeg mu génn ne ci kaw tefes bi. Bi mu dikkee wax ak moom, mu ni ko du seen nga ma bi ngay ñëw? Mu ni ko waaw. Mu ni ko nu ma doon def? Mu ni ko damay seen léeg-léeg nga xooju ci biir ndox mi, léeg-léeg nga génn. Mu ni ko sa baay daa bëgg foo toog nga muñ te xam ni fenn neexul. Bu fenn neexoon bu ma duggee ci ndox mi du ma génnaat, bu biti gi neexoon ba ma séenee ci biti du ma dugg ci biir ndox mi, waaye fenn neexul. Bukki nag bañ koy laaj fu neex dañu fa la may séen, waaye fii mu ne moom neexul, fa la muy séen te àggu fa daal moo neex. Loolu faw nga yeewu ci. Waaw, adduna moom li mag ñi wax rek, cin luy wañax la, foo jëkk a dar sa loxo jëlu teggi fépp a yem. Koo waxtaanal ñee ko dala nëbb biiram. Moo tax faw nga nangoo muñ, mënta ñàkk. Bi muy waxtaan ak jaan, jaan dani ko sa baay daa bëgg nga bàyyi ak noonoo, ak noonoo amut njariñ, day yàq ak dund. Ni ko man muus ëpp ma njariñ ci kër, waaye sama noonu ak doomu aadama tax mun noo dëkk maag moom, waaye muus ëpp ma njariñ ci kër, waaye jaan mënta dëkk ak doomu aadama ci kër. Foo ko gisee rek jàpp nga ni rey ko rek ci jaadu, moom it fu mu la jekk ko jàpp ni màtt rek ci jaadu, te nee na ak noonu rek ko waral. Moo tax loolu aw jàngalin la woo xamante ne ni mag ñi loolu lañ daan jariñoo.
Vous écoutez Baol Média.
Mu bokk ci yi nga xamante ne ni doon na jëfandikoo ngir mën a sowee seen dund, Muy kilifteef. Te kooku moom dafa mel ni fi mu toll nii suñ borom da ko fee bëgg a jële, wala nit ñi ñoo ko fi bëgg a jëleel seen bopp, muy kenn nangootut ku la yilif.
Baol Média FM.
Loolu nag wala yaasu bi la musiba rek lay jur. Bari na fi mu doon nii luy am te ñàkk kilifa ko am. Kilifa yaa ngi fi, waaye dañoo seppi seen loxo ci responsabilité yi ñu yoroon. Maanaam bu fekkee néegub sëy la, kilifa yaa ngi fi, waaye dañoo seppi seen loxo. Fi mu toll nii message bi jàll ci gone yu góor yi ak yu jigéen yi, koo ci dégg dana la man kenn du ma wutal, may wutal saa bopp. Booba la musiba tàmbalee am. Biñ tàmbalee jaayal seen bopp lañ commencé lambale. Ndax bu dee gone bu jigéen la xamut jëkkër, aw far la xam, te aw far du jëkkër. Bu dee gone yi góor yi ab gel lañ xam, te gel du jabar. Boo bëggee jabar dangay waxtaan ak sa yaay, sa baay ñaanal la nga dem. Te loolu lañ fësatut yéene. Gone yi jigéen yépp koo ci wax danaa la man kenn du ma wutal, may wutal sa bopp. Bi nga tàmbalee wutal sa bopp la musibaam. Te waxut dëgg sax, wutalul boppam, ay moroom a koy wutal. Sëy bi génne nga ci sa ndey, génne ci sa baay. Looloo tax parents yi itam nangu. Fi mu toll nii parents yi yépp a ci yem, ku ci nit dox ba agsi sa biir kër ni la sa doom laa bëgg, danga naa ko toogal ma woo ko. Waaye amoo baatu wala sañ-sañu daal di dogal. Da nga koy woo mu ñëw, nga ni ko diwa ngi nii, yaa ko tax a jóg, nangam ak nangam la wax, man nag dem ma, mooy dégager sa responsabilité. Bu nee waaw nga def, bu nee déedéet nga bàyyi. Kon kilifteef newatu fa, laaj xalaatu fa ne. Te kon ko gii seppi loxob ndeyam ci biir sëy bi, seppi ci loxo baayam ni mooy tànnal boppam, waxul dëgg. Xale yi moom yi mu àndal ñoo koy tànnal, ñoo ko naan waa ji coof la, loxo ci poos la, loxo ci kii nangam ak nangam, mu ànd ak ñoom. Est-ce que ñooñu ngay jox leen nopp, joxoon sa ndey nopp wala sa baay moo ko gënoon a wala sa morom yi? Sa morom yi bu ñu demee ba gis ñu luñ xam, dañaan waaj dama trompé, man xaw ma woon ni nii la mel, pare nañ ci seen léegi yow yaa te loolu rek mooy lem. Bu dee gone bu góor gi itam naka noonu rek, gone mi moromam yi ñu àndal ñoo ko naan xoolal booy bi, seetlu ko ni muy def nangam ak nangam, waaw soo mooy nangootuñoo dégg kilifteef ci jéem a tànn wala tànn seen bopp. Yooyu moo indi jafe-jafe yooyu, moo tax société bi agsi fii mu agsi. Kon faaw ñu delluwaat xoolaat mag ñi nga xamante ne ni ñoo fi nekkoon, taxawaay yu am solo yi ñu doon taxaw, yuñ doon jëfandikoo, mooy woyof. Woyof tooy dañ ko bañ sax, daan ko misaal ci mbaxana. Woyof moo ko tax a nekk ci kaw bopp, waaye bu diisoon du waxtu wu ci nekk boo séenee borom mu yanu ko. Te jikko ju am solo la ci jigéen. Jigéen diis baaxut ci moom. Te bari na ñoo xamante ni fi mu doon nii la gàllankoor seenu njaboot, la tënk seenu njaboot ba bu ñu àndeek seeni morom bu ñu doxee ñu raw leen, diisu ndey ja rek ko waral. Te lu am solo la. Bokk yi néegub sëy lañu wax, waxuñu ëttub sëy, néeg lañu wax. Néegub sëy nag ki nga bokkal néeg bi rek moo la ci mën a seere. Te da ci am ñoo xam ne dañuy jaawale, dañuy jaawale. Am nañu tagg ci waa kër gi, waaye ki leen fi indi amuñu aw tagg ci moom, ci jafe-jafe rek la nekk ak ñoom. Waaye asgor la soo xam ne mënta weer boppam, mu continuer di muñ. Yow nga defee ni yaa ci nekk, yaa ngi gaañ sa njaboot. Da nga gis koo xam ne fi mu doon waa koñ bi ñëpp koy tagg ci ak baax, waaye biir kër ga ka mu seqal néegub sëy moom xamut sax mbaax, mënu koo seer. Te yooyu yu sew sewaan la, yu nëbb la, yoo xam ne bu ëllëgee njaboot gi day am nu mu mel. Ba pare waa koñ bi jaaxle, dañ naan diw ni mu mel ak ni njabootam gi mel. Bu ko defee ñenn ñi ñi xam dañoo gàttum xel dañu commencé weddi naan liggéeyum ndey amul. Ankay liggéeyum ndey am na de, am na. Da ca am foo xamante ni da nga faa toog mënoo caa siise, mooy ka nga ko seqal ci biir néegu sëy kooku nga waroon a wan mbaax. Da nga gis it ñoo xam ne fi mu ne nii ab goro la ñuy sëyal, waaye ñoo seen jëkkër daanaka defuñu leen. Bu guddee bu nit ñi tëddee fi mu ne nii ci coowaloo la ñuy coow ba bët set. Moo tax léeg-léeg nga gis gone gu taxaw ni ndaw si day génn kër gi, sa baay ni la du génn wala sa yaay ni la du génn. Mooy ndaw si baax na ci ñoom waaye baaxul ci borom këram. Dara du fa juddoo lu leer, dara.
Moo taxoon Sëñ Tuubaa daan wax ni bépp sëy bu ñuy takk te ma doon ca dara, ñetti sart yii mënu caa ñàkk. Muy nañ bëggante, nañ war a ànd, na ko góor ki tane ku jigéen ki. Nee na ñett yi moom mënu caa ñàkk: nañ bëggante, nañ war a ànd, na ko góor ki tane ku jigéen ki. Léeg-léeg ngay dugg ci dara muy bañ ñu naa la day gone. Déedéet, boo ca duggee baj-baj joojee ca nekke day feeñ ci njaboot gi. Léeg-léeg ñu naan la daa xamul dara, da nga ciy jóge ci pexe. Pexe yooyu yi nga ci jógaat, pexe yi day mujj firiñ ci kuwaat, day tinki kuwaat, jafe-jafe rek lay indi. Moo tax bu bëgg gi amut, bàyyil te seeti la net. Ndax sëñ bi dafa daan wax ne àdduna day néeg bu lëndëm, jigéen di silmaxa. Nee na néeg bu lëndëm nag, boo ci dugalee silmaxa te dugaloo ci ku ko tane, lu leer mën na faa bañ a juddoo. Moo tax mata bàyyi xel bu baax a baax. Ñu gis ni kon woyof mënu cee ñàkk, mat naa bàyyi xel bu baax ci diggante ak ki nga ko séqal, ndax daf ci am yoo xamante ni yu sewoo sew la, yoo xam ne duñ ko bàyyi xel.
Yéen a ngi déglu Baol Média FM, kaddu gi di bàyyikoo fii ci Mbàkke tableau caabi xàll wa jëm Touba.
Gis nga sa biir néegub sëy, ñaari lal ne ci, nga tëdd fee, sa borom kër tëdd fële, sa borom kër woo la, nga ni ko ñëwal fii rek, nga xam ne ñàkk pexe tax mu jóge ca lal ba mu ñëwoon, Yàlla dogal doom sosoo ca.
Baol Média FM.
Gis nga doom joojee, kenn mënu koo tee sonn, kenn kenn amu ci pexe. Te loolu fi mu doon nii jigéen ñu bari duñ ko bàyyi xel, rawatina nag suñ bëggee ci dara ci yow dara mu xaw a jafe, mën nañ laa santaas. Yow it xëy na dabu sa bànneexu bakkan dana tax nga fekk leen ca, waaye la nga leen di jox posen la, lu leen di lor dong lay doon, waaye du lu am njariñ. Loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Daa am genn góor goo xam ne daa am ñaari soxna, kenn ku ne mu am ca benn doom. Ñaari doom yi ànd dem ci àll ba, far doon yéeg ci garab, ñu daanu, kenn ko faatu. Ñu ñëw ci kër gi wax ko ni ko sa ñaari doom ya demoon ci àll ba am na ku ca dee. Mu ni kon doomi diwa. Ñu ni ko ah, doo bàyyi li nga wax, yow waxuñu la wenn tur. Mun leen waa ji la doomi diwa, ñaari soxna laa yor, kii daf ma daan neexal ngir ànd ak man, kii ci des lu ma neexale diw mi laa koy neexale ngir ànd ak moom, moom la doomam dee. Te noonee mu ko waxee noonu la demee. Su deewut deewug saayir itam nga xamante ni bakkanam daa demit, dana dee deewug baatin goo xamante ni mooy da dul man dara, da dul man dara. Moo tax sëñ Fallu daan wax ni barke ci bàyyi lañ koy wute, waaye bàyyi moomu ko. Barke alal Yàlla, waaye bàyyi la ko dénk. Gis nga bu ko bàyyi moomoon, doom jëm gën a nëb ndeyam la koy jox, waaye bàyyi da ko moomul. Toujours doomi xeej ji mooy gën a yafuus, daana ko tekki dara. Kañ def mbaamum kër ga nga xam ne lu ñu yëkkati teg ko, ñaare njabootam ñooy mujje kër ga, ñooy mujje njaboot ga, ñoo koy mujje. Lu tax? Mooy seen ndey daa nangu, mooy seen ndey xamut lu jaadu, xamut luñ ko war a teg ak luñ ko war a teg, loo ko teg mu dem. Ñu bari dañ koy xas ci ni moom daa sàggane boppam, faalewut dara, yëgut dara, fekk day wut. Ki jàpp ni moom la ab xejj la, daa mu bañ naan man duma ko ci baag, duma def nii, duma def ni, lenn lu ci ne nga jafeel ko, mooy indi jafe-jafe yu bare bari ci biir njaboot te doo xam lu ko waral. Bokk na ci itam ci yi mag ñi daan moytu, mooy jël ci seen boroom kër lu mu leen joxut. Mosuñu ko boole ci seen mbir. Lu leen sa alal jege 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 jege, loo leen ca moyut duñ ko laal, ndax xam la muy wàññi. Gis nga ki toll ci étape jël weer doxe gannaaw boroom këram, mu teg weccatam nga jël ko te mayu la ko, wala musum mi mbubam wekk nga jaar ca gannaaw làmb poosam jël ca dem faji soxla te waxoo ko. Doom jooji nga ëmb bu juddoo kenn mënu koo tee sàcc. Te parents yu bari nag xam nañ li may wax ni bis bi set nit deey la ni la xanaa amoo luy kii, man de sama doom Yàlla da koy nattoo fopp fépp ko yàq ko wàll, te doo ko bàyyi xel nag, parce que jàppoon nga ni loolu ngay def ayut. Te bari na ci góor ñoo xam ne xam nañ ko, waaye day jàpp ni buñ ko waxee ay di bëri sarax. Waaye bari na ci góor ñoo xam ne bu ñuy sangu ji dañuy yóbbaale seen tubéy wala ñu dindi kalpe ba ngàbb. Mi ngi am yooyu yëpp fi mu doon nii ay jikko la yoo xamante ni mi ngi nuy topp te du nu bàyyi xel fi mu nuy dalee. Yooyu dafa mat a bàyyi xel bu baax.
Nga gis ni kon woyof goog yi lu am solo la. Mën a muñ, muñ ci jigéen lu am solo la. Ak góor ñëpp, góor gu la dàq muñ moo la gën a rafet nu mu yore këram, waaye jigéen ju la dàq muñ itam moo la gën a rafetub sëy. Muñ moo tax mag ñi daan wax ni bu la naqar nuyoo ci biir néegub sëy, wutil jëlëgu néeg ba, waaye bul wuti bunt ba, wutil jëlëg ba rek. Lum la tànc lu yàgg-yàgg dana la bàyyi, su la bàyyee nga féex. Waaye gis nga bu la naqar nuyoo ci biir néegub sëy nga wuteeg moom ëtt ba, Yàlla xam na da lay génne kër ga. Waaw, ndax da ngay dem wax ak keneen mun la yaa ko ci bàyyi, man bu doon mën a ba léegi nangam ak nangam, bu ko defee nga tegale say bagage dem, te boo tegalee dem nag def nga musiba. Da nga bëgg a del siwaat mu tëla, bi set ngay jaar jaar ci xarit yi lijjanti mu të. Rawatina nag boo yóbbaalee ay gone, boo yóbbaalee gone moom pour nga jaraat moom dana jafe. Gaa yu bari boo waxee ñu la jënd lu ànd ak i doom moom almet doy na ci. Moo tax nit fu mu xas toog ba jaboot fa, na fa toog te muñ te sëy ngir Yàlla. Bari na ñoo xamante fi mu doon barab yañ toog njaboota leen fa gàllankoor, waaye kon ba tey tegale nañ seeni bagage ba dem. Danga fay sëy ngir Yàlla, bu la fa njaboot taxa toog ci la, waaye sëy fa ngir Yàlla. Wala nga jàpp ni néeg bi moom booy génn ñu fi dugalaat kaneen, nga naan fii laa naan faax ba mu kii fekk sëyatoo, da ngay defante waaye sëyatoo. Déedéet, yooyu itam bokkut ci li gën. Moo tax muñ lu ci am solo la, nangoo muñ. Soo ko defee bu yàggee ki nga la sun borom booleel dana la rus, te it dana la yërëm. Ndax lu jaaduwul moom kenn ku ne xam na ni jaaduwul, faw mu rikkile. Bu ko defee da nga dund àjjana joo xamante ne ni kenn xamut nuñ koy misaale. Loolu lu ci am solo la. Yaatu lu baax ci sëy la. Kër dafa xat, ñi aju ci biir kër bo xajuñu ci biir kër, waaye yaatu rek ci nga mën a xajoo ñëpp, mën a maye itam ba desal mu yitte, may ñëpp itte, ba pare sëy ak sa borom kër. Ñëpp ngay may itte ba pare sëy ak sa borom kër. Loolu itam lu am solo la. Waaye da ngay gis ni jikko la ju jafe, yaatu ak xat lañu indil goo xamante ne ni boo jëlee kenn jëlaat keneen mu commencé doom doom yi, waaw man mi nga xam ne maa fi néew doon ba fi kenn, waaw boo fi nekkoon ba fi kenn nekku ko keneen du ñëw, ah maa doon sonn bu démb ak bërki démb. Maanaam toujours lii indi seen problème mooy am miraas la ñuy réglé, te miraas mi xamu ko ba xam yow yaa may jëkk a dee wala maa lay jëkk a dee. Waaye toujours siisante bi lépp moom mooy miraas mi rek la ñuy lijjanti. Bu ci keneen wàlli ko dal, waaw kay ñu commencé lu xibee ba tëg ci ba maa fi newoon bi fi dara newuloon, maa ko fàkk ba pàkk bi nooy ko fi ñëw nangam nag, yooyu amut sens. Nit fàkk na ba pare amu fa takk nder. Waaw, loolu du prétexte boo xamante ni mënees na cee sukkandiku. Waaye da ngay yaatu, xajoo ñëpp ba pare rafet njot. Léeg-léeg itam jafe-jafe day am ci nawleb gor bu la fa jiitu, am fa njaboot, sun borom jële ko fa. Benn bakkanam la ñàkk dem wuy ji sun borom, wala sun borom moo dindi sëy ba mu bàyyi fa njaboot te tax xajoo woo njaboot googa. Waxtu wu ci ne yaa ngi defi pexe ci luy toñ toñal njaboot gi ak lu leen di génne, lu leen di indil fitna. Te loolu bari na ci suñ biir kër yi. Njaboot gu fa seen day newut, daanaka mënoo fexe ba duñ tumuranke. C'est très rare la ñuy mën a am jàmm, mën a dund te duñ sentir ni seen day newut ci kër gi.
Baol Média FM daal mbégte la ci biir Bawol.
Am na jigéen ñu baax a baax nag ñoo xamante ni boo duggee ci biir kër doo xàmmee doom yañ jur ak yañ jurul. Loolu seenu yaatoo ko moo ko waral ak seen bëgg lu baax. Waaye am na ñoo xamante ni moom jabooti muus lañ. Muus daal mooy ŋànk doom ji yóbbu fu ko neex te gannaaw gi doo ngay tooy, waaye keneen ko ŋànk sa doom nga am ci loolu naqari.
Vous écoutez Baol Média.
Loolu nag baaxul, loolu rafet. Ñuy wax benn misaal rek, koo xamante ni daa may doom waaye seen yaay dafa néewul, mu takk keneen. Léegi kooku nag di def saa yu sa waay wàccee, bu wékkee mbubbam mu dem ca poos ba jël ca dara, bu tegee kalpeem faaw mu dil ca dara.
Te su ko sa waay attaqué, mu ni ko sa doom yi ñoo ko jël, waaye man xam nga ne duma fob kat, samay doom duñuy fob, parce que moom mën naa protéger boppam, protéger ay doomam. Ba wujj ji nag, waa ji mujj jaaxle, jaaxle gu metti goo xamante ni xamul nu muy def, parce que doom yi mi ngi dal ci seen kaw, ba doom yi daanaka seen dund gi bëgg a yàqu, te seen tànt ji moo ko waral. Mu dem seeti benn imam. Imam bi ni ko léegi xam nga nooy def, léegi sooy wàcc jëndal ab lam nga def ko ci sa poos. Booy wàcc rek jaaral marché nga jënd ab lam nga def ko ci sa poos. Sa waay jaar marché wàcc jënd ab lam def ci poosam, ñëw summi mbubbam wekk, dugg ci salle de bain bi di sangu. Soxna si ñëw làmb poos bi daj lam bi, daan ne waaw kay, kuy naan di nëbbutu moom boo jàngee da nga feeñ. Ndekete taxawal rek lay liggéey ni, ndax lam bi du sama lam te lamub jigéen la. Sa waay génn ci salle de bain bi rek mu àkk ko sama waaw kay, lam bi foo ko jëlee, lii lamub jigéen la, dekk da ngay taxawal sa guddi gi nangam ak nangam. Waa ji ni ko sama sàcc laa doon wër, waaye yow la, yow mii yoway sama sàcc, sama sàcc dong laa doon wër. La tax ngay dem sama poos ba fuy foreb lam mooy lu fi mos a manqué yow. Kooku xëy na daa tase ko amum xel, am expérience bu mën ko caa génne, waaye bari na ñu tàggoo ak seen njaboot te ka leen tàggale nga ci biir kër ga. Bu ko defee nag la la suñ borom di fayee mooy loolu yi nga bëgg ci sa njaboot doo ko am. Yàlla mukk. Gis nga moo tëddoon ci matelas bi di nelaw, nga ñëw toog sama wet ni ma doo fi nelawee, Yàlla xam na ne yow it doo nelaw. Nit ñi ku leen yéenewut jàmm doo am jàmm mukk ci àdduna. Te yooyu jafe-jafe la yoo xamante ni ni bokkut ak jikko yi nga xamante ni ni moom la mag ñi yoroon démb. Mag ñi jikko yu rafet la ñu yoroon te mën a tollare lool. Dafa am benn soxna soo xamante ni ni borom këram daa xëy jox ko ganaar ni ko togg ko añ ba pare dem tool. Baayam ñëw fa gannaaw ba, soxna si ni ko xaaral añ, mu ni ko duma xaar añ, damay dem. Mu laaj ko borom këram, mu ni ko ma nga ci tool yi daa wàccagut. Soxna si yàq dagg benn pooju ganaar ba tegal ko baay bi añ dem. Waa ji wàcc, xam naa day ko sant Jóob, ni ko léegi sama tànk ganaar bi nga jox sa baay, lu tax nga jox ko? Xuloo ci ak ndaw sa ba duma ko. Ndaw si takki bagaasam dem seen kër. Waaye ba mu demee waxut baayam dara, daa dem rek toog jàpp boppam. Sa waay itam toog na toog jaadootut, mu xam ni am xar sax bu yeewi ko ci yow war nga caa toppi. Mu dem. Ba mu demee nuyoog baayam jàmmante, ni ko diw dee ma tax a jóg. Mu ni ko ah, diw dee ngi fi, waaye ba mu dikkeeg léegi man waxuma dara, daa ñëw rek toog te damaa defoon sax dafee gane si wala dafee am yitte. Daat koy woo mu ñëw, ni ko diw mii de nee na yow lay topp si, lu xew? Mu ni ko keroog ba nga fa ñëwee te man la xaaral añ, nga ni doo xaar añ, nga laaj ko man la daa dem tool, ma dagal la benn pooju ganaar ba nga añ. Mu ni ko waaw. Mu ni ko ba mu dikkee dama duma. Mu ni ko lu tax mu duma la? Mu ni ma ndaw si layal ko daal ni ba mu ñëwee daal ni ma ko toll ni sa baay añee ci kër gi nga di ko tegal poojub ganaar, loolu jaaduwul, ganaar gépp nga ko waroon a jox. Jigéen ju rafet noonu lay taxawee, jigéen ju baax noonu lay taxawee, noonu lay taxawee. Baay bi ni ko ah, yow koy da ngaa xër, waaye ganaar moom ko ci amu pooj kenn ëppale wu la ca, jóg leen ngeen àndal. Waa ji moom ba muy dee moom bu amee jom loxoom deetu daal ndaw si, su fekkee am na jom deetu ko laal. Noonu la ñuy régler problème. Waaye dana xam ne maa ko gën di. Saa yoo ko déggee léegi ci société sénégalaise bi, booy ba nga daw te xam ne la ca topp baaxut, dana xam ne maa ko gën di, maa ko gën a baax moom duñ ko wax, dana xam ne tey maa ko gën di xaj la ñuy wax. Waaw, damaa xamut ba muy dugg ci man, waaye dana xam ne danaa ko defanteeg moom ba mu saf sàpp la, duma ko may dara. Kon defante rek mooy am. Bu fekkente ne ni defante am nag dara lu biddu, te bu defante amee rek ñaare gaañu gaañu mën naa am, sëy bu yàqu mën naa am, léeg-léeg sax ca biir defante ba bakkan mën na caa rot. Mag ñi nekkuñu woon foofu. Kii ñuy waajal bisam nekk ci guddi guñ koy waajale di waxtaan jikko yi gën a sell moom la yoroon, te mooy déggal boroom këram, def ko muy ab sangam, muy wut mbégteem, di ko jaamoo Yàlla, di ko jox alalam, te doy loolam am tut sikkam. Nawleem yam bokkaloon ne ci biir kër ga mu jàppe leen ay nawle yoo xamante ni duñ ko gën a baax, duñ ko gën a bëgg lu baax, lépp lu man ci rafetal seen diggante ak ñoom mu di ko def. Soxna Jaara daana togg ndab ba mu baax mu yor ko sëñ Mor Anta Sali ni ko diwa la ko jox, tudd kenn ci dëkkandoom yooyu.
Kooku du la doxe gannaaw di xorom sa cin. Kooku du doxee sa gannaaw di la fental wax joo xamante ni mënees na caa jaare boo nuyootee de su la fay. Déedéet. Yooyu moo mat a bàyyi xel, jikko yooyu rek moo mat a bàyyi xel, muy raggalantem gannaaw. Ba mu fi jógee nag la gannaaw gëj a set. Ba fi raggalantem gannaaw jógee la gannaaw gëj a set. Waaye mag ñi daan nañ jàppalante ci biir néegub sëy, daan nañ ci jàppalante bu baax a baax. Mu bokk ci itam mooy ñemee jaamu Yàlla, ñemee jaamu Yàlla. Mag ñi li leen suñ borom sant ci jaamu ko mosuñu koo sàggane, rawatina soxna si. Wax nañu saaw ju daan toll ci mbirum jigéen day woor ba keroog muy tàggoog lu mu day woor. Saa yu tollee diggante nga xamante ni ànd nag dara ba keroog muy tàggoog moom day woor, ngir rek bëggut lekk loo xamante ni nii lu ñuy nattable la, baax nag baaxut, ngir protéger lim yor. Waxantuma nag de laal yëfi jàmbur. Dem nañ ba wax ne ngantul jigéen sax bu ko daan am du nàmpal doomam, ngir rek bëgg mu sell. Kooku yéene jure joojee mu amoon suñu borom mën na caa doxee defal ko lu mu defalul kenn. Tabaaraka allazi bi yadihi l mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Yàlla mën na lépp te jógu fi ba léegi mooy jëf. Waaye la Seex Muhammadul Fadel daan wax rek, da daan wax ni wàllu yaa ngi ni fees dell jaww ji, waaye ndey ju baax ju sell juñ mën a wàcc lañ gisatu. Ba ni loolu jigéen ñi war nañ koo mer, war nañoo takk seen Te nag wàllu yu jafe na fi doon nii de.
Baol Média FM. Vous écoutez Baol.
Da nga gis ko naan sëñ di wàllu la, waaye day waayam de, waaye dara leeru ko ci, day waayam rek. Boo waxee kaneen ku dul waayam it, ni sëñ Moussa Bassirou daan wax rek, boo ne diwa ko baax mun la xanaa day sa waay, nga ni waaw, mun la looloo tax. Boo xasee nit ci wenn mun la xanaa du sa waay, nga ni déedéet, mun la waaw kay looloo tax. Waaye mat naa bàyyi xel bu baax a baax, mooy nu takkaayu laxasaayu fas yéene góor Yàlla yi suñ borom am, ma bokk ci ñi leen fi indi. Ndax woy yi itam am nañu ndey te jigéen ñi leen jur. Te nag bokk yi bu fekkente ne ni Yàlla dëgg rek la bëgg, jigéen ñi ñàkkuñum xel, xel yu gudd te rëy lañ yor suñ ko bëggee jëfandikoo. Su leen Yàlla xiiree ci safaan nag, dañ naa la moom nu suñ ween yi sa gënoon la seen xel yi gàtte, waaye seen xel yi gàttul. Gis nga benn cëru, benn sërub jigéen mën naa ëmb 20 caaye góor, benn sërub jigéen mën na koo ëmb. Xel yu gudd te sell la yam. Su ko defee nag ñu ciy tëje rek mooy ñaari mala yooyu nga xam ne dama ko daan faral di jox jigéen ñi ab yóbbante ngir ñu xool seenu doxalin, xool seen mujjug njaboot, te mooy muus ak xaj. Gis nga xaj dañ ko yàq ci société bi. Booy xas nit sax da nga naa ko sa jikkoy xaj ji, waaye xaj jikko yi ci moom ci gor piir nga koy fekk. Waxuma koy gorontu de, gor ci ngay fekk jikko yi xaj am mu ne ci moom. Xaj benn jikko la am bu bon, muy bañ gan. Gan daal la mënta supporter moom, gan moom mënu koo supporter. Waaye yeneen jikko yi ci des ku dul moom moo la ko gën la, te mooy wéet gore, wéetaliku gore, wéet gore, wéetaliku gore. Loolu lu am solo la ci jigéen ñi, wéet gore, wéetaliku gore, muy sàmmal sa bopp sa borom kër, sàmmal sa bopp sa borom kër, fexe ba sa borom kër waxtu wu ci nekk am xelam ak njortam di rafet ci yow. Ndax bu njort la xasee ñaaw rek dundin wa mënatu la neex, te loolu dafay am. Xaj doo ko bàyyi ci sa kër mukk, ab cooj juddu fa mu lekk ko, wala nga teg fa yàpp mu doxee la gannaaw lekk ko. Déedéet, soo fi nekkee ak boo fi nekkul, bu mbote juddoo ca gétt ga nekkoo fa, doo fa fanaan, moo fay fanaan, waaye du ko lal. Te bu ab sàcc jóge woon ca bitti bëgg a jaar ci gétt gi, xaj bi jaay ko bakkanam. Loolu mooy wéet gore, wéetaliku gore. Boole ko ku am wëllëre la, wëllëre ci xaj la yam. Gis nga bu ngeen àndoon ñëw ci baas bi, booy ba nga gën fee bon loo sol, waaye yow dong lay xool. Boo toogee mu tëdd ne li fekk yaa ngi taxaw nag day taxaw di la xool. Booy génn mbooloo ma muy génn, ñi fi des ñëpp faaleetu leen. Loolu ci gor piir nga koy gis, gor piir xoolul lu keneen am.
Dana wute lool ak suñu jigéen ñi jamono yi fi mu ne nii. Buñ jógee xew fi mu ne nii, buñ ñëwee ci diggante ba la ñu làng li lay colug diw ga néegam ba, boo ci duggee bu la niwut toogal doo bëgg a toog. Yow mii la ñu xamal ni la li nga war a def dara nga ci deful. Bu ne néegub diw ba rek xamal mi ngi koy comparé ak néeg.